Fas yéene ñëwaat ci jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen bi weeru koor bi teroo ba tey jii di 23eelu fan bi ak ñett. Niñ leen ko waxe woon démb, tey jii ñu fas yéene dalal suñu mbokk mu ñuy wax Serigne Birame Pouye, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb ba am solo boo xamante ne kenn ku nekk war na koy bàyyi xel, ndax dafa bokk ci suñu dund fii ne mën nañoo wax muy jumtukaayu xarala yu bees yi, di loo xamante ne mën nañoo wax ne kenn ci ñun ku ci mucc tey ji amut. Kon nag kenn ku nekk war na ci xam aslëf, ginnaaw dafa bokk ci suñu dund léegi. Loolu nag lañu sëñ bii di sëriñ Birame Pouye fas yéene baaxee tey jii incha allah. Bala ñu koy jox kàddu gi, dañuy jaar tuuti rek ci ay jaar-jaaram. Mu jàngee alxuraanul karim fële ca Ndar, ci daara ju mag ju ñu wax daara sëñ Moxsin Diop, di daara ju siiw foofu, ñu baree bari jaar fa. Foofee foofa la jànge alxuraanul karim. Foofee tamit ci Ndar tamit la tàmbalee njàngum xam-xamam, njàngum diineem. Waaye njàngum diine moom ak njàngum alxuraan mi daf ko boole woon ak njàngum tubaab. Mu amee BFEM ci CEM bu Guillabert foofu ci Ndar. Ginnaaw bi mu amee BFEM la dugg ci lycée Charles de Gaulle, ba foofee la amee baccalauréat. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat la dem ci université boobu nekk Ndar, ñu koy wax université Gaston Berger. Foofee fa la jànge. Bu dee ci premier cycle am, mi ngi def mathématique. Bu dee ci deuxième cycle am, mu def ingénieur en informatique. Ginnaaw bi mu amee diplôme foofu ci université Gaston Berger bu Ndar, jóge na fii ci réew mi tamit dem fële ca Canada, ci benn université bu ñuy wax université bu Laval, am fa diplôme bu ñuy wax ARI, muy administration réseau informatique. Bi mu ñibbisiwaatee fii ci Sénégal tamit, taxul mu bàyyi njàng moomu ak njàngale mi, continuer rek ci njàng mi ba am master 2 ci wàllu communication. Jamono ji ñuy wax ak yéen, moom mooy directeur bu CCBM online. Ba tey tamit ci kaw loolu, mi ngi jàngale ci université de l'entreprise, di fa jàngale wàllu communication. Waaye loolu lépp taxul nag mu fàtte wàllu diine ji, ndax ci biir loolu nekkoon na oustaz, maanaam nekkoon na jàngalekatu xam-xam ci daara yi Serigne Bassirou Samb foofu ci Ndar, di fa jàngale tafsirul Quranul Karim. Ba tey tamit bi mu nekkee foofu ci université Gaston Berger, moom moo nekkoon imaamu jàkka ji nga xamante moo nekkoon foofu. Jamono ji ñuy wax yéen tamit, grande mosquée bii nekk ci Almadi, bokk na ci imaam yi nga xamante ne ñoom ñooy jiite foofu noonu. Kon moom mën nañoo wax ne géeju na ci wàllu xam-xamu àdduna, waaye nag taxul mu fàtte nag wàllu diine ji. Kon ci ñaari côté yépp mën nañoo wax ne ci la géeju. Kon ci gàttal, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii tey ci jotaay bii nii incha allah. Mu fas yéene ànd ak ñun ci ni ma ko waxee léegi ci tomb bu am solo bii nii, muy jumtukaayu xarala yu bees yi. Ni ma ko waxee léegi, muy loo xamante ne dafa bokk ci sunu dund léegi. Kon kenn ku nekk war a am loo ci xam lu mu néew néew. Kon incha allah ci njaal benn waxtaan wi danañu xamal bu ñu waxee jumtukaayu xarala yu bees yi lan lañ ci jublu. Ñaareel bi tamit danañu andil yan njariñ moom moo ci nekk. Ñetteel bi mu andil ñu yan lor moom moo ci nekk. Ñeenteel bi nag mu andil ñu ban taxawaay la jullit ñi war a am ci jumtukaayu xarala yu bees yooyu noonu. Kon incha allah waxtaan wi noonu la fas yéene doxee. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, xam naa ne ñu fàttali ne incha allah suba Serigne Modou Kara Diop moom la ñu dalal fii jotaay bi, mu fas yéene waxtaanee Wàllu ndono ci lislaam. Su ko defee ginnaaw suba tamit incha allah sëriñ Muudu Bara Mbàkke lañ fas yéene dalal incha allah, muy waxtaane ndigal yi nga xamante ne mu wala lenn ci ndigal yi nga xamante ne moo bàyyi ko ci Seyxul Xadim. Su ko defee incha allah ci ajjuma ji la ñuy fas yéene yëkkati nag jataay bi. Ajjuma ji incha allah ay kilifa yu bari danañ fi daje. Su ko defee dana am tamit ay tomb yu am solo yoo xamante ni danañ ko fas yéene baaxee mbooloo mi. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi Serigne Birame Pouye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee. Incha allah bu fekkente ne am na ay laaj yu aju ci li muy waxtaan tamit, bu ñu ko waxtu yu mayee dana ci tontu. Naka noonu tamit bala ñu yëkkati jotaay bi, xam naa ne danaan baamtuwaat rajo yi nga xamante ne ñooy jàllale waxtaan wi ak télévision yi ak site internet yi. Duñ fàtte tamit réseau yi nga xamante ne ñoo nekk ci diggante Darou Mousty ak Touba, ndax ñoom ñëpp ñi ngi jàpp ci jàllale waxtaan wi ba ñi nga xamante ne nekkuñu fii ci biir dëkk bi tamit, ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp ñi ngi koy jot di ci jariñu. Loolu nag ñu ngi leen ci sant di ci ñaan Yàlla, Yàlla fay leen ci lu kawe seen jot. Kon ñu jox kàddu gi rek Serigne Birame Pouye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxal tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di tàmbalee nuyoo yi ci kilifa dëkk bi, di ko jotal sunu nuyoo, di sant képp koo xamante ni yaa ngi dox ay jéego ngir jataay bi mën a am, di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu yombal bépp yombal ñépp ñoo xam ne dañuy xëy di gont ci yoonu islam. Di sant di gërëm ñépp ñi nga xamante ni aussi ñoo ñu woo ci béréb bi muy bérébu diine, di béréb boo xamante ni ñépp xam nañ ci Sénégal ci wàllu yar ay doomu aadama. Donc buñ fi ñëwee ci teewaay, ñëwuñu fi di jàngale lenn, danañ ñëw bokk ci taalibe yi, xool ban bët nañu am ci nga xamante ne mooy a technologie alxadisa, maanaam moom mooy xeetu xarala gu yees gi nga xamante ni doomu aadama yi ñu ngi ciy xëy di gont góor gu nekk seen dund. Mbokk yi, bu ñu fàttaliku mukk nii maanaam sa azal, sa njëlbeen laataa ñu doon am, sooboon na borom bi subhaanahu wa taala mu sosal doomu aadama yi laataa ñëw ci kaw suuf. Ñu koy wax le monde des âmes, alamul arwaax. Yàlla mu sos ruux yépp, janoog ñoom di leen laaj: alastu bi rabbikum, xanaa du maay seen boroom, suis-je pas votre Seigneur? Toutes les âmes avaient répondu à l'affirmative. Ruux yépp dañu nangu woon wax ca kaw ñu ni axankay balaa si ñun Yàlla nangu na lu nekk say jaam. Loolu mooy kóllëre bi sax diggante doomu aadama ak boroom. Yàlla nag ci coobareem nag mu soob ko mu wàcc doomu aadama ci kaw suuf. Moo tax doomu aadama tànnul ñëw ci kaw suuf. L'homme n'a pas choisi d'être. Maanaam nit tànnul boppam, borom bi la soob mu tànn doomu aadama, sant mu jaamu ko. Moo tax Yàlla tënkal ko ci Alxuraan yi ko nag: wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Bindu ma nit ak jinne la lu ñu jaamu. Moom lay Cheikh Ibnu Kasir waxoon, mu ne bu fekkonte ne aaya boobu rek moo wàcc kon la kafarukum dina leen doy. Maanaam nit heure bu xëy di gont rek, lépp lu mu war da war nekk jaamu Yàlla, moo xam ibaadaat la wala muamalaat. Léegi nag ci yooyu nag àdduna dafay soppeeku di dox di dem. Soppeeku di dem mooy waral doomu aadama yenn saay mu am yu muy soxla.
Am yu muy manqué, am ñu ko Yàlla di waajalal. Yàlla subhanahu wa ta'ala, laataa muy indi doomu aadama ci kaw suuf, il a créé ce qu'on appelle les conditions correctes bii ab bu baax. Maanaam Yàlla dafa créé jaww ju baax ngir doomu aadama nekk ni ci kaw suuf mën baax. Laataa doomu aadama ñëw ci kaw suuf, Yàlla dafa créé asamaan. Moom la soo tudd Tabaaraka, mu ne doomu aadama na xool bëtam ñaari yoon, ñetti yoon, ndax asamaan dina gis mu am ay bën bën. Yàlla mu ne maa asamaan maa ko tabax mu kawe, gisu leen benn keno bu ko tiim seen ay gët di ko xool. Man Yàlla subhaanahu wa taala ma taalal suuf si, man Yàlla subhaanahu wa taala ma jox leen ndox, ma créé oxygène, créé jant bi, créé weer bi, di limba ni wa in ta'udu ni'mata la tuhsuha. Vous ne pouvez pas énumérer les bienfaits de votre Seigneur. Mënu leen tënk seen xéwtal kéemtaanu borom yi. Yàlla wàcc ñu ci kaw suuf, mu xool yu ñuy soxla, mu ne doomu aadama dafa soxla kalaama, wax. Wa allama al aadama asmaa kullaha. Aadama mën wax lépp, ba bépp baat ba doomu aadama di wax mi ngi sosoo ci maam aadama alayhi salaam. Doomu aadama dafay soxla xam-xam. Xam-xam baat bi mooy départ ci bind. Mu jàngal yonent Yàlla Idrissa mu bind. Awwalu man yaktubu bil qalam fa huwa Idris. Idrissa moo njëkk bind ak qalam. Foofu c'était nag pour créer doomu aadama war na jàng maqaadir kulli shay. Mu xam doomu aadama nekk na dafa war a baax ci kaw suuf. Yonent Yàlla Ibrahima yi jàng lépp lu jëm ci wàllu tabax. Tabax boobu dafa war a dëgër, avion yi dana war a naaw, bateau yi dana war a daw. Yonent Yàlla Nuux mu jàngal ko bateau, ay système aérodynamique yooyu ñëpp xam ngeen ni muy avion, muy oto, muy bateau, ñoom ñëpp système bi mi ngi déparé ci base bateau. Bateau bi nga xamante ni moom la Yàlla joxoon Nuux alayhi salaam, mu am xaral googu. Yonent Yàlla Daawuda daal di maîtriser fer. Yàlla sànn mën a ñun Yàlla ñoo ko nooyalal weñ ba mën ko manipuler. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla jox ko na mu mën a sàmm. Jumtukaay yooyu yëpp Yàlla daf ko jagleel doomu aadama ngir doomu aadama xam ni nekk dem ci kaw suuf dafa am ak yoon. Waaye man Yàlla créé naa ko xel, joxe xel boo xamante ni dina mën a taataan. Moo tax yenn saa Yàlla di baamu ci Alquran naan: afala tanqiluun, afala yatadabbaruna alquran. Lu tax yéen ni du ngeen utiliser seen xel? Lu tax du ngeen jëfandikoo seen xel? Ci jëfandikoo xel yooyu nag la doomu aadama di wéyee ci kaw suuf ba egg ci li nga xamante ni moom mooy sunu xam waxtaanu tey, mooy les nouvelles technologies, moom mooy xarala yu yees yi. Bu ne nouvelle technologie, la logique voudrait qu'on pense il y avait des anciennes technologies. Maanaam bu ne xarala yu yees yi, day mel na sunu xel day dem ci amoon ay xarala yu màggal wala lu yàgg. Ahankay, noonu la demee woon bu njëkk ba. Doomu aadama bu naan aji Màkka dañ doon dox, climatiseur amul woon, uppukaay li ñu ki doon uppoo. Ñun ñëpp xam ngeen ne sunu maam bu ñu doon bëgg naan ndox mu sedd du ko serlul, dañuy jël ndox def ko ci garab gi wala gas pax ba mu xóot. Frigo amul woon, dañ doon jël jën yi di ko muusal. On existait, ñu ngi doon dund, on se débrouille avec les moyens du bord, mais c'était pas le top. Maanaam nit mi ngi doon góorgóorlu di dund, di muusal ay jënam, jël ndox mi di ko def ci suufu garab gi. Waaye fekk na amoon na yeneen yu gën a yemb. Léegi rek ngay nekk sa oto, nga taal sa climatiseur, doo yëg tàngaay bi. Nga nekk ci jàkka ji rek di wax rek, wax bi dem, ñëpp di ko déglu. Tey boo xoolee ñaata caméra moo nekk suñu kanam, muy internet, muy télé, ak kan nekk ci këram léegi ci daara moo si dégg waxtaan wi. Loolu yëpp ay jumtukaay la yu yees. Vous vous rappelez yéen saasal bi mu doon taxaw ci kaw jàkka ji daan Bilal arihna bi salaa, parce que micro amul woon. Bilal daan nekk naan hayya ala salaa, daan yooxu parce que amul woon micro. Mu naan arihna bi salaa, ñu bëgg wax nit ñi ñëw ci bànneex, mu naan hayya alal falaax, ñëw leen ci mbégte moom, parce que jumtukaay amul woon. Yooyu yëpp nag ñun doomu aadama bu ñu amee nag nekk dëkk boo xamante ni maintenant am na ce qu'on appelle les nouvelles technologies. Seen cosaan fan la déparé? Mooy doomu aadama day xëy rek, gur gu nekk di jéem a avancer, gur gu nekk doomu aadama day bëgg dem ci kanam. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala moom mi nekk Yàlla, moom rek moo maîtrise doomu aadama. Moo tax Yàlla bu du woon Yàlla rek, nit ñi xam ne Yàlla du Yàlla. Ndax nit ci xaralaam, nit ci kàttanam, ci mën-mënam, malgré loolu Yàlla subhaanahu wa taala nee na doomu aadama ku daif la. Mais daifam googu yëpp yóbbul na ko doomu aadama mooy jël li nga xamante ne mooy avion.
Muy peser ay tonnes, ay nit ñu bëri daal ci yéeg, ñu takk seen bopp, ñuy bës ay bouton, muy jóge yóbbu leen fu sore, di leen déplacer biir, ñuy taal climatiseur biir, di lekk ak di naan, nekk ci jaww ji, te benn picc mënul yàgg ci jaww ji, donte ne picc boobu Yàlla ko bindee noonu. Loolu Yàlla subhaanahu yenkewal doomu aadama lenn rek la pour lan doomu aadama nekk nam ci kaw suuf daal di baax. Lan la ñuy comprendre lan mooy nouvelle technologie? Ñu ngi déparé ci li nga xamante ni moom mooy la télécommunication. Bu mu ne télécommunication moom mooy ba fexe ay béréb yu sore woon ñu fexe ba doon jokkoo. Et li gën a yéeme moom mooy islam ba mu doon ñëw, loolu moo doon objectif am. Islam dafa ñëwoon ngir fexe ba islam daal di daj fépp. Yoon saa salaam amu woon pexe yooyu. Lan mooy amu woon pexe yooyu? Yoon saa salaam mënu woon toog Médine wala Makka di waaraate, waa Chine di ko jot. Loolu Yàlla mayu ko woon loolu, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla joxoon na ko barke xam-xam boo xamante ne laataa muy dem daan na taxaw ci benn naan: hal balaxtu, hal balaxtu? Ñu ko balaxta ya rasulallah. Télécommunication n'existait pas, l'internet n'existait pas, Facebook n'existait pas, alors que yoon saa salaam message am ñëw na ci Sénégal gi ba sunu mag ñu baax ñi comme ñoom Cheikhul Khadim yombalal ñu ko ba ñun doomu aadama ñu mën cee jëriñu ko. Ma da Sëñ Tuubaa loolu wax naan lawoo shukuri bila kufuri wa huwa nasiri. Waaw, ñun daal Yàlla moo ñuy doy, moom moo ñuy dimbali, moom moo yor suñu ndimbal, moo mën jagal suñu ay mbir. Kon moom dañuy ñaan yaa man ijaaba man sa jaab xëb li jaa fi zan nidaa yi, yow mi nga xamante ni nag yaay nangu ñaan di sàkku ku la sàkku ñaan, ñun de ñu ngi lay ñaan. Xanaa mooy firi aay boobu rek, fa iza salaka ibadi anni fa inni qarib. Donc il y a des personnes qui n'avaient pas ces communications, ces méthodes de communication, mais seen pas-pas bu dëgër ak seen imaan bu dëggu ci borom santala joxoon na leen ay jumtukaay yoo xamante ni, vous vous rappelez Omar ibn Khattab bi mu taxawee ci minbar bi di waare, Saariya nekk ci beneen béréb di jihaad, ba benn yëwul bëgg ko jekk, mu ne ko yaa Saariyatal jabal, maanaam Saariya dawal nga làqu ci xeer wa. C'est parce que amoon na information bu benn Skype wala bu benn Facebook wala benn Viber mënoon ko gis, existe la woon en tant que technologie, mais seen barke xam-xam amoon na loolu. Loo ci jànge ci loolu kon mooy jumtukaay yu yees yi ñun lay dimbali ñun doomu aadama yi dund ci jamono yi, waaye ñoo jiitu woon xamuñu ko woon, jamono ba laax seen ngërëmal borom. Loo ci jàngee mooy bu yaakaar mukk nag moom dana doy rek ngir nga am texe sa borom, waaye dafa xam dafa am noo war a jëfandikoo ak moom. Kon ak yombal la bu ñu bëggee noppal ci wax ji. Donc la télécommunication, tubaab bi ko créé. Bi ko tubaab bi créé, boo xoolee base bi lépp mi ngi déparé ci li nga xamante ni moom mooy américains yi nun doon fexe ba information di jàll diggante maanaam soldats yi nekk fii ak yi nekk fële. Donc base bu technologie noonu la déparé woon. Boo xoolee cosaan bi lépp ci maanaam naka laay fexe ba moom àdduna. Donc boo xoolee communication yu bees yëpp, kenn mooy jëm moom loolu, xool naka lay nërmele ñeneen ñi. Loolu moo doon seen pas-pas. D'ailleurs moo tax ñu ne média moom mooy quatrième pouvoir. Moo tax boo xoolee Sénégal léegi, kenn ku nekk bëgg nga am groupe de presse, ku ne am nga fooy waxee. Moom la imam Usaymin doon wax naan yuxribuna buyutahum bi aydihim, maanaam ñi ngi taal seen kër yi bi Yàlla su Alxuraan, ñi ngi taal seen kër yi ci seen loxo ak loxo jullit yi. Imam Usaymin mu ne mooy lan? Mooy nouvelle technologie. Tu es devant l'écran, tu es chez toi, écran bi lu nekk moom la ko wan. Ay nit yoon mooy Yàlla sa France, kenn yëgul kenn tenul, buñ ko enregistré yow nga nokk sa biir kër Sénégal nga mën ci seetaan. Maanaam bàkkaar bu sa yoon nekkul woon, ñu yombalal la ko ba sa biir néeg nga mën koo xool. Waaye itam ay mbiru ay xam-xam yoo xamante ni fekkee ko woon, ñu yombalal la ko. Kon ndeke yow doomu aadama bi, yow yaa war a yar sa bopp, yaa war a am imaan bu baax, yow yaa war a am setantal ba yow ci kanam écran boobu nga xool ban comportement nga ci war a am. Télécommunication yi nag, bi tubaab bi dee tas xam-xamam boobu, si la gis ni xam-xam bi am na ñeneen ñoo xamante dañ ko soxlaa. Kon cosaanu technologie moo doon fexe ba américain bi ay information di dem ci keneen ki. Bi demee ba loolu di wéy, dañ koy tënk. Si la gaa yi gis nag ni kon ndekete mën nañu boole ay réseau, mooy shabka yi. Lan mooy réseau? Mooy dañuy jël benn ordinateur, jëlaat benn ordinateur, jëlaat benn ordinateur, créer benn système réseau, maanaam fexe ba ordinateur di gisante. Lan mooy ordinateur di gisante? Mooy fexe ba ordinateur bi information bi nekk fii, xabaar bi nekk fii, kii mën cee jot.
Ci benn roq la doon nekk. Ndax cosaan bi mi ngi départ woon ci téléphone. Téléphone moo jiitu ordinateur, moo jiitu ordinateur. Ay fil nga doon jël, daal di koy fexe ba fil boobu, pour nit ki information bi mën ci jot. Man mi nekk Daaru Musti, waa Ndar ngir ñu jot ma, il faut que fil bi jógee Daaru Musti ba Ndar ngir ñoom bu ma oowee mën maa jot. Moo tax bu ngeen seetloo bu njëkk ba, boo daan oo nit koo xam dafa nekk Europe wala Italie wala France, wax bi day xaw a yéex. Da nga naan allo, nga xaar tuuti mën la allo, parce que wax bi da doon jaar lan ci ay fil. Donc tubaab bi xam-xamam foofu la tolloon. Bi mu demee ba gis ni fil yi am na lu ko gën a gaaw, ñu naan fibre optique, ñu koy jaarale ci géej gi. Moo tax nit doom nit commencé na comprendre bi Yàlla naan ka lamhi bil basar, maanaam comme xef a xippi, man Yàlla dinaa ci àtte doomu aadama. Maintenant léegi système bi noonu la, maanaam ce qu'on appelle des vitesses lumière, ay vitesses yoo xamante ne maanaam xelu doomu aadama mënu koo natt. Il suffit nga composé numéro doomu aadama bi rek ci ka lamhi bil basar rek, portable jaamu daal di sore. Loolu la ñuy wax le système direct. Système bi ñuy def ñu direct bi am na lu nekk ci ginnaawam. Mi ngi départ woon ci satellite yi. Lan mooy satellite yi? Ñu ne dinañ jël ay xam-xam yoo xamante ni, ay xarala yoo xamante ni day sëpp àdduna, parce que dafa demoon ba technologie ñu nekkoon xam-xam ngir nga mën koo peek wala àdduna nga mën koo peek, il faut que nga sëpp ko. Xanaa loolu moo tax Yàlla subhanahu wa ta'ala sëppuñu. Xanaa loolu moo tax yoon saa bi bu nu bu Yàlla de yoon saa la mu ne bu leen laajee seen borom fu mu nekk, mu ne Yàlla subhanahu wa ta'ala mi ngi ci kaw foofu la aras. Moo tax même wàllu technologie dañu jël li nga xamante ne moom mooy seen satellite yi mu sëpp àdduna. Moo tax boo xoolee satellite bi gën a kawe rek moo gën a mën a peek. Yéen ñëpp xam ngeen tey ji boo yoroon sa caméra, soo doon def benn plongée, ki nga xamante ne moo gën a kawe plongée mooy gën a mën a am plan large bi. Ñu jàng réalisation audiovisuelle xam nañ li may wax. Donc bi loolu commencé am nag, ñu commencé sëpp àdduna nag. Américain bi commencé sëpp àdduna, mu ne damay fexe nag, comme que man sëpp naa àdduna, waaye waa àdduna man aw ma si ñoom dara, man maa ngi leen di xool waaye ñoom xooluñu ma, naka laay fexe ba ñoom it ñu may xool? Donc ñu ne kon chapka yooyu, maanaam réseau yooyu, nan fexe ba ñoom ñi am ay relation seen biir. Ñu koy wax lan? Internetwork. Moom mooy diggante ñaari chapka di ànd. Internet boobu la gaa yi dagg, moo indi lan? Internet. Kon internet boo xoolee yàggul torop. Lépp mi ngi déparé, xalaat bi mi ngi déparé ci 1950. Américains yi gis ni ñoom seen xam-xam bi war nañ ko mën a tasaare pour maîtriser àdduna. 1960 nañ commencé réaliser internet. 1970 moo commencé taf si kaw suuf. Donc ba 1990 daanaka internet génnu États-Unis. Moo tax boo xoolee à partir de 1990 lañ créé ce qu'on appelle le World Wide Web. Bu ngeen gisee les 3 W, tey jii boo nekkee ci internet bi, sooy dem foo nga tàppale ñetti W yi, mooy World Wide Web. Ay terme anglais la. World mooy àdduna bi, Wide Web, parce que boo xoolee web moom mooy li nga xamante ne mooy ankabut, mooy li nga xamante ne mooy jargoñ. Même loolu ci Alxuraan ñu ko jëlee, parce que jargoñ, système bi nga xamante ni moom lay créer réseau yi, maanaam connexion entre fil yi. Moo tax jargoñ bu jàppee li nga xamante ne moom mooy weñ, du jargoñ bi mooy lekk weñ bi, mais weñ bi fu mu ko téye, ñooy muucu, maanaam li nekk ci weñ bi ba weñ bi day fënax, mu daal di ñëw ci moom. Système boobu la tubaab bi xool daal di créer. Te Yàlla subhaanahu mi ci Alxuraan mu ne kër gi gën a doyadi ci kër yi mooy lan? Mooy kër jargoñ. Alors que technologie bi gën a efficace ci kaw suuf moom mooy internet. Imaginez à l'échelle divine, maanaam Yàlla fi muy waxee nee na kër bi gën a doyadi ci bàyyi ma yi ma créé moom mooy jargoñ. Alors àdduna xam-xam bi gën a xarala mooy internet. Gis ngeen Yàlla nu mu sore ak ñun. Afalaa tanqiruun wa fi anfusikum afalaa tubsirun. Ngeen xool seen bopp fan ngeen jëmati. Moo tax boo xoolee ñi nga xamante ni ñoo sosoon islam ca njëlbeen, compréhension bu doon amoon ci islam, bara islam xariba fa sa yahudu xariba fa Tuuba lil xuraba. Tàmbalik islam day tumuranke, mujj gi day tumuranke, mais texe ñe la ñu tumuranke ànd ak islam googu. Donc 1990, xam ngeen yàggul, si la internet da commencé exister, ñuy wax World Wide Web. Ñu ne kon nag léegi foog ñu tas ko ci àdduna. Gars yi commencé nag ay réseau, comme que bu njëkk ba réseau yi dana séparé woon, ñu ne nañuy fexe ba ñoom ñu mën a ànd. Kon tubaab bi li taxoon ma sosoon ko benn, c'était pour information yi, maanaam man mi nekk tey New York, information bi waa Chicago mën cee jot te du ma déplacé wu. Loolu moo doon cosaan bi. Allahu akbar. Xanaa loolu moo jig islam. Yo saas la bu vous rappelé bi mu naan toog ci saxaaba yi, ñu am benn dëkk boo xam ne dañ leen war a jàngal islam. Dëkk boobu kenn déggu seen làkk. Yooyu saas la mu ne kañ ci yéen moo mën a jàng làkk dëkk woowee ngir dem waar leen?
Kenn ci saxaaba yi moom mu ne mën naa jàng làkk bi. Yenn saa mu ne waa ji 17 jours, 17 fan doyoon na ko sëkk mu jàng, mu maîtriser làkk boobu. Yenn saa daa woon na wax: xamal làkk sa noon ngir nga mucc si ay pexeem. Xamal sa làkk noonu ngir nga mucc si ay pexeem, ndax boo xamee sa làkk noonu day tax bu ëllëgee moom yooyu muy waajal di nga mën xam yoon boobu. Ñun internet dañ ko war a maîtriser, xam ko pour xam lan lañ ci war a def ak lañ ci war a ñàkk def. Tubaab bi créé ce qu'on appelle le TCP/IP. Maanaam tubaab bi mu nekkoon ordinateur bu nekk damay fexe ba ordinateur bi ñu mën ko identifier. Xanaa mi ngi toppandoo Yàlla. Xam nga Yàlla subhanahu wa taala ci technologie am, ci xaralaam, Yàlla dafa ne doomu aadama bu nekk yemul ak sa morom, muy chromosome yi, muy li nga xamante mooy empreinte yi. Mun na Yàlla ci Alxuraan na ala an nusawiya banaana, nee na même yow man la xiyaam boo ñuy dee dekki, man na Yàlla dama jaawale cette empreinte digitale. Tubaab bu ne kon bu fekkente ne noonu la mbir yi am, ñun kon chaque ordinateur dañ ko war a mën identifier. Ñu créé ce qu'on appelle IP. IP mooy internet protocole, mooy ordinateur bu nekk ñu mën a identifier. Instant bi boo xasee ba connecté sur internet, on vous a déjà identifié. Da ngay dégg ñu naan le point com, le point net, yooyu ce qu'on appelle des serveurs. Lan mooy serveur? Ay ordinateurs yu mag la yoo xamante ne du ñu fay, du ñu fay mukk. Lan mooy du ñu fay mukk? Mooy heure bu ñu fayee rek yow doo amati accès seen information si ñoom. Loolu moo taxoon premier serveur bi nga créé, dañu jël benn feuille bu mag dara ci def, ñu ne lan kii bu ko kenn fay, bind ci loolu. Pourquoi ñu bind ci loolu? Parce que dañ doon bañ buñ ko fayee kenn amut accès moom. Kon yow boo janoog internet, nga dem Google, nga bind dara, nga bind Al Wafa wala nga bind Touba wala Cheikhul Khadim, information boobu ñëw dafa am fu ñu ko dencoon. Fa la ko dencoon mooy ce qu'on appelle des serveurs. Looy jàng ci loolu kon mooy nekk yow internet lépp loo ci def am na fu mu nekk. Moo tax yenn saa yi nit ki day xelam day dal lool, waaye mu ubbi Gmail, daal di créer compte am, dugal mot de passe am, yaakaar ni kenn xamul lu muy def. Waaw, moom xanaa xamul ne jamono jooju muy bind email bi di saar ñu naan ko bindal sa tur, am na koy laaj ki naan la bindal sa tur, bindal sa sant, bindal sa adresse email, kooku mi ngi récupérer loolu. Loolu c'est pour récupérer information yi, xam ñen ñooy ñan. Moo tax ñoom instant bi ñuy créer Facebook ba bi mu ñëwee, xam naa daan ci ñëw ci détail bi, moom moo ci desoon. Lan moo ci desoon? Mooy fexe woon nañ ba xam ne nit ñi ñi ngi génne seen ay xibaar. Créé na ni Yahoo, créé MSN, créé Hotmail, nit ñi ñu ngi génne seen information, mais xamuñu nit ñi yan relation nañu am, xamuñu sëñ Diop ak sëñ Mbacke yan relation nañu am. Ñu ne ko nana fexe ba ñoom ñaar bu ñuy siwal seen xibaar sax, ñoom ñaar ñuy bokk siwal bi. Ñu créé Facebook, créé système ami, naan kii mooy sa xarit, kii mooy sa mbokk. Ay xarit yoo xam mosoo leen gis, ce qu'on appelle des amis virtuels, ay xarit yoo xam mosoo leen teg bët. Yow loolu nax la ba ngay damoo ñaata xarit nga am ci internet. J'ai 6000 amis, j'ai 3000 amis, mais 6000 amis bu subaa oo leen ndogu sa kër nga xool, doo gis kenn ko amul 6000 amis. Donc loolu nag commencé nax doomu aadama yi. Mais 6000 amis yooyu, effectivement 6000 amis existé na, mais tubaab bi ci ginnaawoo moom mi ngi fexe ba xool yow bu ëllëgee bu la fu gën a bëggee faagaagal fan la lay jaar, yow naka ngay xalaatee, pourquoi africain bi développé, pourquoi africain bi développé wul. Mu ne waaw kon waa Daaru Musi ñoom seen xam-xam fi la toll, diw ak diw ñoo xamante diw mi ngi liggéey si lii, kon ñi bu leen fa bàyyi dans 100 ans rek daan dem ci kanam. Kon yenn fexe laa war a mën a fexe ba bu boobaa ñun duñu réussir. Tubaab bi loolu lay fexe pour yow doo dem fenn. Ñun nag ñuy créer suñu système. Moo tax le direct lu am solo la, mais c'est très dangereux. L'internet lu am solo la, mais c'est très dangereux. Nan départ si lan mooy njëriñu internet. Bu leen fàttaliku bu ñuy wax njëriñu internet dem na ba tas ci kaw suuf. Xam ngeen ne 1984 la doog a dugg Europe. Europe 1984, donc Amérique la yemoon. Donc internet bi muy jógee États-Unis, pays bi mu njëkk dugg Europe mooy Norvège. Bi mu jógee Norvège mu dem Grande-Bretagne, daal di commencé tas. 1980 la dugg Asie, mooy Chine. Moo tax chinois yi internet dafa teel dugg ba ñoom dañ ko teel a comprendre ba boo xoolee boo demee Chine mën noo am accès Facebook. Chine, boo duggee Chine amoo accès Facebook parce que américains yi ak chinois yi jubawuñ ci loolu, te ñoom bëgguñ ñu xam chinois yi nu ñuy comporté woo. Boo demee Chine amul Facebook. On a dit des ingénieurs chinois, maanaam ay muhandis yoo xamante ni ay chinois nañu, ñu créé benn charte boo xamante ni ñoom seen biir chinois yi daal di mën a di passer information di làkk seen làkk ñoom. Moo tax boo demee Chine doo am lan Doo am Facebook. Naka la mën demee? Yenn saa nga yaakaar internet dafa tasaaroo ba su ma amee sama internet fii Sénégal, su ma demee Chine damay am Facebook. Déedéet. Boo xoolee tubaab bi ni mu créé système internet, dafa am ce qu'on appelle les plages. Ne woon naa la dafa créé adresse IP. Day wax Sénégal say adresse IP intervalle bi lay nekk, du jóge fii. Boo demee France fi lay yem. Loolu day fexe pour ñu mën saytu leen fan ngeen nekk, pour mën localiser leen. Boo xoolee téléphones yu mujj yëpp ñi nga xam ay smartphone. Smartphone mooy les téléphones intelligents. Smart en anglais mooy intelligent, lu muus. Mahir mooy lu yeewu. Léegi ñu ne téléphone bi dafa yeewu. Téléphone kañ la commencé yeewu? Téléphone mosul yeewu, benn machine la rek. Ñu ne smart TV, ñu ne télé bi dafa yeewu. Maanaam télé bi doyatul rek moo lay jox information bi, mais télé bi day récupérer information. Maanaam télé bi sax yow léegi dara jàppee yow télé. Télé bi nga indi sa kër bu mujj bi day am webcam. Ñu naan la télé bi mën nga ci connecté internet. Sa mbokk mi nekk Italie mën nga wax moom ci télé bi. Day dem ba télé bi, au lieu mu lay wax li xew ci dëkk bi, moom day xool li xew sa dëkk yow wala sa biir néeg, daal di koy tas ci àdduna bi. Léegi nag tubaab bi bi mu xoolee loolu mu tasaaroo, mu ne kon damay créer ay yoon yoo xamante ni ku dugg internet ma mën la xam. Mu créer ce qu'on appelle les noms de domaine. Da nga naan sa nom de domaine, ñun la alwafa.org wala google.com wala yahoo.fr. .com, .fr fan la jógee? Léegi bi tubaab bi gisee internet commencé na tas, te ñi nga xam ne ñoo ciy dugg mooy borom alal yi, ñu ne kon fa na ñuy jaayee nag, maanaam njaay mi fa lay gën a gaawee. Muy mandarga yenn saa la ma waxoon nee na bokk na ci mandarga axiru zaman mooy day dem ba marché yi dafay jege, marché yi waxtu bi dafay jege, heure yi dafay jege. Maanaam jumtukaay la kuy wane ndeke dana dem ba àdduna nit dana am ay jumtukaay yoo xamante ni daf koy yombalal njaayam. Nit ñi commencé jaay ci internet, jaay comme mooy commerce, mooy commercial. Ñu créé ce qu'on appelle le serveur.com, créé le serveur.net pour tout ce qui est internet. Laataa loolu nag tubaab bi créé ce qu'on appelle le email. Email mooy lan? Comme bu njëkk ba ay bataaxal nañ doon bind. Sama maam day bind benn bataaxal jox ko sama beneen maam, mu war fas, mu daal di koy yóbbu. Tubaab bi mu ne loolu yéex na, danaa fexe ba fi ma toog ma bind benn bataaxal daal di koy yónnee, mu daal di dem. Loolu mooy système email. Email même bi ñu koy créé, internet existé woon. Donc ay chapka yu wuute woon, kenn ku nekk ci sa biir yoroon envoyé ay information qu'on appelle intranet. Moo tax boo xoolee ñun Afrique ñoo njëkk, ñoo mujjee jot internet. Américain ñoo créé système bi, ñëw installé ko fi nga xamante ne mooy Rwanda, Mali ak Guinée 1997, Côte d'Ivoire. Sénégal bokkoon na si ñu ko mujjee jël ay presque ay années 2000, mais sénégalais yi dem nañ ba raw si ñu bëri ci biir wàllu Afrique ci wàllu comportement bi ñu am ci internet boobu. Léegi nag bi ñu créé internet, ñu ne internet boobu nag foog boo demee ci internet bi nga am foo koy xoolee. Loolu la ñuy wax navigateur. Xam nga su ma jëlee information bi ma tas ko ci internet, yow nga nekk sa kër, nga yore sa ordinateur, mais loolu naka ngay fexe ba jot ci information bi? Existe na, mi ngi ci réseau bi, maa ngi taal sama ordinateur, naka laa fexe ba ñu créé ce qu'on appelle les navigateurs, maanaam ay jumtukaay yoo xamante ni ñoom ñooy dékku xam-xam bi di la ko gaar sa gët nga mën ci am. Donc ñu ngi départ woon ci premier navigateur bi mooy Viola 3W moo njëkkoon am. Jàng ngeen après am na NCSA, après Netscape am, après Netscape c'est le Internet Explorer ñëw, waa Microsoft, waa Apple créé wu, mooy Apple mooy Macintosh, mooy bi am pomme bi, ñoom ñu créé Safari. Netscape ñoom bi ñu demee ba waa Microsoft raw leen, ñu créé Mozilla, créé Firefox. Waxale Mozilla Firefox seen cosaan Netscape la. Après gars yi créé Opera. Loolu nag yooyu yëpp ñu la koy gaaral. Yow nag yow nga kontaan trop waay di télécharger rek na am naa Google ba bees bi, am naa Opera ba bees bi, am naa mooy yow dee nga yow fépp fu ñuy jàppee doomu aadama am nga ko. Mais boo rëccee ci Mozilla, ñi xëcc la ci Google, boo xëccee ci Facebook, ñi xëcc la. Maanaam ñu nekk ci ngéej googu. Léegi nag tubaab bi mu créé nag IP mën identifier ordinateur yi nag, mu créé ce qu'on appelle nag nom de domaine yi. Moo tax nom de domaine bi njëkk ci kaw suuf, nom de domaine bi njëkk ci kaw suuf .net la. Ñu ngi ko créé le 1er janvier 1985. Le premier site internet boo xamante day jaar ci internet ngay tapé 3W, mi ngi départ, mi ngi ko créé le 1er janvier 1985. Site bi mi ngi tuddoon lan? Nordu.net.
Mooy premier site bi existe ci kaw suuf 1985. Fekk liggéey bu bari am na ci gannaaw loolu doogee am. Biñ ci tegee janvier, février, mars, 19 mars 1985 la beneen site ñi créé ko. Site boobu moo tudd leen symbolic.com. Boobu mooy deuxième site bi am ci kaw suuf. Site boobu .com la, premier site bi .net la, deuxième site .com la. Boobu nag tubaab bi fexe na léegi, donc mi ngi commencé la jekku. Lan moo ngi la commencé jekku? Mi ngi la commencé tënk. Mais tënk boobu am na ay njëriñ. Moo ñu dugal ci deuxième point bi, moom mooy yenn njëriñ moo am ci internet. Premier njëriñ bi am ci internet mooy day fexe ba yow nga jege see mbokk. Internet ci jumtukaay yu bees la. Boo xoolee téléphone ci jumtukaay yu bees la. Maanaam sa mbokk mi nga xamante ni mi ngi bitim réew, bi téléphone amee ba léegi, bu la neexee gur gu nekk ngeen déggante ci baat, ngay dégg kàddoom muy rot say nopp. Bi internet amee, bu njëkk ba da nga ko doon dégg téléphone, wala seen kër amul woon téléphone, beneen kër amoon téléphone, da nga doon dem di xaar ñiy oote, ñu naan la dans 3 heures de temps dana oote. Léegi sa kër am na téléphone, ñu ne boobu sore na sax, léegi am nga internet. Ñu ne sax sore na sax, sa téléphone am na internet. Léegi boo nekkee marché sax mën nga connecté Skype, waxal sa kilifa bi nekk Europe. Xam loolu njëriñ la nag, parce que yéen sax nee na nag na ngeen lan, na ngeen jokk mbokk yi sil man xarak na nga jokki la dog. Yéen sax nee na Yàlla nee na ku dog mbokk ma dog la. Donc bépp xarala boo xam ne day tax ay nit di jokk, loolu baax na. Kon bokk na njëriñu internet fexe ba nit ñi di nekk benn, nit ñi di jokkoo gur gu nekk. Donc loolu lu am solo la, parce que mi ngi yombal doomu aadama ñuy jokkoo. Beneen njëriñ bi aussi, jokkoo day war aussi tey jii sa borom xam-xam fu lu mu sore sore, boo ko oowee mën na la benn masala mën nga ko laaj. Sa sëriñ même boo ko mënul ziyaar, mën nga oowe nga ziyaar ko. Yow sax daawoon wax tazaaru taxaabu, de leen ziyaarante, kon man Yàlla ma def mbëggeel seen biir. Tahaadu taxaabu, de leen joxante cadeau, kon man Yàlla ma weesaara mbëggante seen biir. Maanaam dinañ joxe adiya, kon man Yàlla ma def mbëggeel ci seen diggante seen biir. De leen di ziyaarante, kon man Yàlla ma def mbëggeel ci seen biir. Kon bu fekkente ne internet jumtukaay la bu yombal loolu, mais loolu lu am solo la. Ñaareel ba day tax xam-xam bu la sore woon mu jege la. Instant bi ñu ngi nekk Daaru Musi def suñu benn waxtaan, am na ku nekk États-Unis comme yéen mi ngay seetaan. Loolu nag kenn du wax amul njëriñ, wax dëgg Yàlla. Am na ku nekk këram taal la teleem di ko seetaan. Instant bi ordinateur mi ngi koy enregistré, ñeneen doomu aadama nañ ci jëfandikoo. Loolu nag jumtukaay la boo xamante ni bu xarala la, boo xamante ni bu njëkk ba amul woon. Vous vous rappelez yéen saa sallam bi mu daan toog saxaaba yi ñu wër ko, mais amul woon benn système de stockage, d'enregistrement, amul woon benn xarala goo xamante ne mënoon na di tasjil wala di enregistrer, di tënk li ñu doon wax. Moo tax bu naan fa izaa qiila insuzu fansuzu, bu leen waxee puus leen, puus leen, parce que yéen am na ñoo xamante ni dañ doon jege yonente bi, bëggoon Muhammad alayhi salaam, mais mënuñu woon mokkal. Yàlla mu ne yéen bu leen waxee puus leen, puus leen, parce que vous n'avez pas la capacité de mémoriser. Yéen amul leen xaralawu mën mokkal, kon xaw leen puus. Ñoom Abdullah Ibnu Mas'ud, ñoom Abi Hurayrata, Abdullah Ibnu Abbas, ñoom ñu jege ndax ñoo mënoon mokkal. Gis ngeen Abi Hurayrata nga xamante ni moom mi ngi nekkoon ci dëkk bu sore. Benn waaye moo ñëwoon Màkka, fekk Muhammadu Amin di waare, waare woowu daal di koy waar ba mu waaru, dem dëkkam di wax yonent saa sallam na mu mel. Abi Hurayrata kon moom gisul directement yonent saa sallam, benn waay moo gis yonent saa sallam, waaru ci waxu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu dem dëkkam di waare. Abi Hurayra ni ko kooku mooy kan? Mu wax ko, mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee Màkka nag, rencontre la première fois yonent saa sallam. Yonent saa sallam boo ñëwee da lay laaj: yow yaay kan? Mu ne ko man anta? Mu ne ana Abdu Shams. Abdu Shams? Mu ne ko laa, kenn nit du nekk jaamu jant bi. Mu ne ko bal Abdurahman. Donc Abi Hurayra mooy Abdurahman, n'est-ce pas, Ibnu Saxr ad-Dawsi, ñëpp xam nañu ko. Mais yow saa sallam mënoon na xàmmee ci saxaaba yi kenn ku nekk lan nga mën ak lan nga tële. Bi mu gisee Abi Hurayra, xamoon ne dafa amoon capacité de mémorisation, maanaam ku mën a mokkal. Moo tax Abi Hurayra nekk naag 4 at musul tàqal ko yonent saa sallam. Moo tax mokkaloon na lu ëpp 5000 hadis. Comme que amuñu woon système efficace buy enregistré, amuñu woon logiciel buy enregistré, amuñu woon internet, il fallait que ñu am ay borom bopp yu baax yu mën a mokkal.
Moo tax islam day insiste ñuy mokkal Alxuraan. Yow saa doon jàng Alxuraan di ko mokkal, saxaaba dañ ko doon mokkal. Yow saa soo nee na na ngeen jàng Alxuraan parce que yow man xam day Alxuraan day ñëw nekk lan ramu ñeen ñi ko doon jàng. Iqra'ul Qur'an fa inna al-Qur'an ya'ti shafa'an li ashaabi. Na ngeen jàng Alxuraan ndax Alxuraan day ñëw nekk ramu ñi ko doon jàng. Yéen saa su la mu ne ma Yàlla daal garanti na xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Man daal maa ngi leen garanti ci kaw suuf kiy jàngale Alxuraan moom moo gën ñëpp moom. Xayrukum man ta'allama al-Qur'an wala, n'est-ce pas, ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni dafa jàng Alxuraan ba maîtriser ko di ko jàngale. Moo tax boo xoolee suñu sëriñ si ñoom loolu lañu réussir, maanaam seen liggéey bu rafet bu baax moo tax ñu am lii, maanaam seen dëggu ak seen ngëm-ngëm yi amoon seen borom subhanahu wa ta'ala moo tax Yàlla fay leen lii. Loo jàng ci loolu mooy kenn ku nekk da ngay sóor ak àdduna lu mu jaxasoo ak jumtukaay lu mu bare, yow ban relation nga am digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Donc kon bokk na si njëriñu internet, xam-xam dafa yomb. Bokk na si njëriñu internet, léegi doomu aadama bu feebaree, maanaam beneen docteur bu nekk feneen mën na ko faj, ce qu'on appelle la télémédecine. Télémédecine moom mooy lan? Bu njëkk ba da nga daan gis benn dafay feebar, ñu koy opérer, médecin bi nga xamante ne mooy faj ci feebar day dem ba xam ne kii mënatu ko faj te ubbi na biiram ba pare, te xam na laataa muy ubbi biiram wala muy defar kii kooku mën na faatu. Ñaata yoon la ay médecin ay nit faatu seen loxo parce que dañ dem ba ci biir ñi xam ne mënatuñ ci dara. Léegi tubaab bi créé ay xarala yoo xamante ni booy faj doomu aadama ba nga xamante ne am nga problème, automatiquement da ngay interroger base données bi, ñu xool ban médecin moo gën a aay ci kaw suuf, maîtriser loolu, fu mu nekk ci kaw suuf mu connecté wu ci biir salle opération, day am caméra, automatiquement médecin bi nekk France wala bi nekk Chine mën a faj ci nekk Sénégal. Clavier am lay gérer opération bi ba faj ko ba waa ji jóg yeewu. Xam nga loolu am na njëriñ. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Man yaa mun a wala xad yassarnal qur'aan li zikrin fa hal min muddakirin. Parce que nag maa farratnaa fi kitaab min shay'in, nous n'avons rien omis dans ce livre. Ñun Yàlla bàyyiwuñ dara ci téere bi. Moo tax jullit loolu du koy yéem, du ko yéem de, danaa nag Yàlla mën na lu raw loolu faqat. Parce que nag inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, ak am kàttan ci lépp. Kon nga noppalu yow. Xanaa kon loolu njëriñu internet la, njëriñu internet la, njëriñu télé la. Télé bi maintenant mën na jàng ci diine. Bu njëkk ba da nga daan dem ñun la daara ja da ngay jàng Alxuraan, nga mokkal ko, nga jàng Laxdari, nga jàng téere bi, nga jàng, nga jàng. Ñun la après téere yëpp woon ko mën jàng, ñu ne lay téere yëpp dañ la koy tënkal nag ci internet. Nga xam bu njëkk boo daan jàng Masaalikul Jinaan da nga daan laxas, wala ñu la Mawaahibu Naafi pour nga jàng ko da ngay laxas dem bi bërëb sàngam. Léegi da ngay xëy rek ñu la Mawaahibu tënk na la ko ci internet, da ngay télécharger fichier bu nekk benn PDF. Ñun la diw diw sàngam diw sàngam maanaam def na chara Mawaahib, nga télécharge ñoom ñëpp. Ñu ne diw sàngam diw sàngam way nag, nga am ko woy Mawaahib, nga am ñeenti nit yu woy Mawaahib, nga am juróomi sëriñ yu def chara Mawaahib te génnoo sa kër. Alors que ban koy bind coono nga ca amoon, tàngoor wa, climatiseur amul, mais barke ba nag fële la nekk, mais barke bi moo topp nag lii bu nga tegale ci yoon. Mais nga xamal ci leen nag jumtukaay bu ngeen ci jëfandikoo nag ña sos loolu nag ñooy jël tuyaaba ji. Misaal lan la waxoon? Nee na doomu aadama bu sosee lu baax ku ci jëf day am kemm tuyaaba loolu te du wàññi jëf kenn. Loolu moo tax yoon saa la mooy njëkk ñëpp àjjana, comme que moom lépp lu baax lu ñu def ci moom nga ko royee. Moo tax bi mu ñëwee bun àjjana ko man anta mun ana Muhammad, ñu ko bi ko umirt, yow yaay kan? Mun ana Muhammad, ñu yow nañ jox ndigal, yaa war a njëkk du àjjana. Moo tax boo muusee da ngay topp yoon saa nga noppalu. Moo tax Cheikhul Khadim moom mu noppalu, mu ne ana Xadimu Rasul faqat, comme kooku gën ci kaw suuf man kooku laay topp, xanaa fu mu jëm ma jëm fa, xanaa loolu gën a wóor. Donc noonu ngay comprendre ne dindi noonu la noonu départ. Kon njëriñ yooyu ñun mën cee jot ci jamono ji internet. Instant bi gis nga système envoyé xaalis. Bu njëkk ba da nga naan diw jëlal 200, diw dana tukki bëgg a sànga, mu def ko ci ëmb ba, mu dem garage, mu toog ñaata fan mu door a ñëw njógi jël 1000 francs boobu. Léegi lu ñuy wax wari ma ko, joni joni ma ko, Touba Kachmaka. Moo tax Yàlla bu du woon Yàlla rek ñu xam ne du Yàlla. Nit day gën a xarala, ñi gën a xam ne Yàlla rek ay Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fi laa fa tuhliku. Da leen xalaat Yàlla yi muy bind ci kéemtaanam, bu leen xalaat directement Yàlla, kon da ngeen alko. Kon xarala yu bees yi seen njëriñ du jeex. Léegi ñaata yoon la doomu aadama di tuub? Boo xoolee joueurs yi gën a bëri, joueur footballeur yu mag yi tuub noonu, parce que am na ñoo xamante ni ay borom xam-xam ñoo leen waar ci internet. Am na benn rappeur boo xamante ni mooy Deen Show, Amérique la nekk. Rappeur boobu demoon na ba nekk milliardaire. Émirats arabes la dem, ci foofu la gisee islam ba tuub, changer complètement lépp lu bon li mu doon def yépp mu bàyyi ko ngir ñëw ci islam. Parce que lan? Demoon na pour dem def bal, benn party, benn kii, mu dem gis fa benn borom xam-xam bu ko waar ci jumtukaay yi. Kooku tuub na ba léegi buñ ko gisee dafa changé, nekk beneen nit. Li Yàlla waxoon, yubaddilullahu sayyi'atihim xasanaat. Parce que li gën a am solo moom mooy fin bi, alxawaatim, maanaam mbir yi li mujj moo gën a am solo. Moo tax jumtukaay yi mën nañu jural lu bëri suñu diggante borom subhanahu wa ta'ala ci ay xasanaat. Donc loolu kenn waru koo bàyyi, maanaam kenn waru koo négliger, kenn waru koo ayibal. Waaye am na ay lor. Yan mooy lor yi? Premier lor bi moom mooy bépp bunt ba tëju woon, internet ubbi na ko, téléphone ubbi na ko, télé ubbi na ko, bunt yëpp ubbi na ko. Te islam dafa am ay porte. Xaddul basar jàng na ci islam. Bu fekkente ne yow da nga doon toog ci àdduna bi, nga am 10 at, nga am 20 at, nga am 40 at, mënuloo am 20 xarit yu wóor. Boo xëyee kay rek internet nga am nga 1000 amis, mais xam nga yaa problème. Yow tant que génnoo Daaru Musi, mënoo am xarit bu génn Daaru Musi. Boo créé internet léegi nga am benn xarit bu nekk Chine ak benn xarit bu nekk Australie. Ubbeeku googu nag dafa am ay loraange ñu ci indi, mooy kooku dalay wàllu jikkoom. Moo tax même kaasiyaat aariyaat bi ñu doon jàngale, mandarga axiru zaman, jigéen ñoo xamante ni dañuy sol ba pare daal di rafle. Dem na ba nga xamante ne mooy jigéen bi nga xamante ne biir këram danañ ko jàppee ku yaru, du wax ak kenn, ñu jàppee ku yiw. Alors que bu duggee ci biir këram, ci biir néegam, bu tëjoo, la muy def ci internet ba, maanaam benn bët mën koo tëj, la muy def ci Skype ba, kenn sañu koo def. Alors bu génn ci ëtt bi lu baax la. Kaasiyaat aariyaat ça dem na ba léegi internet bi mu créé ay jumtukaay mooy Yàlla yu extraordinaire. Donc loolu ci loraange yi bokk ci internet bi la, ci téléphone bi aussi. Bu njëkk ba nit ki boo daan toog ak moom yenn sañoo ko wax. Bu njëkk ba ñun suñu cosaan bu daan labat Sénégal, xam ngeen que da nga daan dem ci say wayjur, nga ni kër sangam laa bëgg soxna, kilifa yi daal da koy dox. Léegi loolu amatul. Boo rombee xale bu jigéen, loo ko njëkk a laaj? Jox ma sa numéro, jox ma sa number call faqat. Donc comme da nga daan ñëw kër ga ñu naan paa bi dafa soxor ak yooyu, amatul. Ñëw kër ga c'est démodé. Sama néeg laa toog, tëdd sama kaw lal, SMS. Alors booy si loo ne? Ah, da nga doon ñëw kër ga, papa naan loo fiy def, koy wut sa kër ngay toog. Alors booy si loo ne? Maa ngi fi, namm naa la. Lépp lu xaraamoon commencé daga seen diggante te sëy amagul. Subhanallah. Jumtukaay fa la départ. Nga xamante ne ay nit daanu sëy daanaka ay at ci internet bi. Léegi ñaata yoon la ay sëy di tas ci internet? Mondial, coupe du monde bi passé, am na benn xale bu jigéen belge la, dañ ko gisoon ci benn photo, gars yi ñu ne kii dafa rafet, am na benn entreprise bu ko soxla pour affaire mannequinat. Gars yi dem compte Facebook am, fekk mu jël benn bàyyi ma daal di koy daal di benn bàyyi ma bu dee daal di yore benn fetal daal di ci photo si. Loolu moo tax ñu kenn loolu jël, parce que koo xam ne am na fitu tëdd ci woto bàyyi ma di photo, kon kii dafa soxor, ñun suñu entreprise ñu jël ko soxor. Donc moom demoon na ba koy wàll recruter, waaye benn photo bu mu defoon Facebook taxoon na gars yi ñu du ko jëlati. Mu dem ba léegi nit ñi amatuñu lan li nga xamante ne mooy lan, kersa. Incha Allah la waxoon ne na boo amatulee kersa defal lu la neex, ku amatul kersa defal lu la neex. Internet nag léegi amatul kersa. Bu ngeen demee ci yenn site internet yi, benn article ngay bind, nit ku nekk am fitu sa clavier bind lu la neex, nga saaga kilifa, parce que sa clavier nga nekk, amul kenn ku la mën a contrôler. Moo taxoon ci islam base al ihsan Am solo. An ta'budallaha ka annaka, ah si ngeen, fa in lam takun fa innahu yaraak. Ngay jaamu Yàlla ba mel ne Yàlla nga jaam janoog yow. Su boobaa même boo nekkee internet, benn article bu nu bind, yow da nga naan ah lii su ma bindee yow ma xiyaam dana ma koy àtte. Ma leen daa woon na wax même loxo dafay njaalo, loxo njaalo, njaalo loxo nag si ngeen mooy loxo dem fépp fu mu warul dem, waaye loxo bind fépp fu mu warul dem. Moo tax même Yàlla day wax ñi nga xam dañuy bind Alxuraan, dañuy bind ay téere naan si Yàlla bind, Yàlla neen mbugal ñe la leen, waaye mbugal ñe li nga xamante ni seen loxo yi ñoo ko fàggu. Donc sa baaraam bi ngay bind, sa clavier bi, sa écran bi ngay bind, sa portable, sa téléphone bi, lépp loo ci bind yow man xam sa baaraam da koy seet si kanam borom subhanahu wa ta'ala. Donc war nga muus am xelu que boo nekk ci kanam internet bi, lépp loo bind instant bi malaaka yi Raqiib ak Atiid daal dina koy bind. Kon loolu dina la musal ci lu bëri ci nga mucc si ci wàllu jalgati ci internet boobu. Bokk na ci internet musiba yi nga xamante ni indi na ko, te boo xoolee moom mooy perte temps, moo si gën a garaaw. Perte temps mooy léegi nit ki dana xool ni léegi ñu ne boo xoolee àdduna bi daanaka ñi am compte Facebook genn wàll gi chaque jour daana xool seen compte Facebook. Te sax compte boo koy xool au minimum da nga fa dépense une minute, te une minute yooyu moom mooy li ngay déparé. Léegi nag boo fa nekkee sàggan di commencé lire ay commentaires yu jàmbur, commencé nga fa yàgg. Deuxièmement, yenn saa yi nga dugg ci ay mbiru jàmbur, yenn saa yi eñaan daal di dugg, nga gis benn waaye bu demoon fenn mu photo, maanaam demoon na aji Màkka, jël photo Màkka def ko si, yow nga xool ko rek mu ne mais photo quand j'étais à la Mecque, yow nga xool photo bi sa xol jeex. Dem ba aussi moom muy xool naan diw de dem naa Màkka def ko Facebook, moom commentaire wul sax, waxul sax j'aime. Si ngeen bu dem ba maintenant si jigéen ñi sax day am ay firange ci wàllu internet. Xam ngeen doomu aadama fanam guddul ci kaw suuf. Yow sax dafa wax ni amaaru ummati ma bayna sittina wa sab'in, amaaru ummati, l'espérance de vie de ma communauté, c'est entre 60 et 70 ans. Mu ne sama xeet seen espérance de vie, maanaam seen dund du dépasser 60 at ak 70 at. Ñu sax ne li ëpp seen foofu la seen am. Xam ngeen ni Omar ibn Khattab guddul woon fan, yéen saa salaam 63 at. Babacar Sadiq même chose. Abi Hurayra moo si xamante ne moo amoon 75 at. Bukhari 63 la dundoon. Sunu mag yu baax tamit kenn amu ci daanaka 80 ans. Loo ci jàngee mooy ñoom seen dund du gudd, mais dafay sakkan, dafay am barke. Da wax doomu aadama bi bu xësee bu xëyee ba bu xasee ba dund, bés bi 24 heures la, maanaam 20 heure waxtu ak ñeent. Nee na la doomu aadama bu xëyee war na nelaw balaa mu tëdd. Maanaam nit ki ci journée 24 heures yi su guddee dafa war a tëdd nelaw. Te doomu aadama war na nelaw au minimum 8 heures de temps par jour, war nga ko nelaw. Est-ce que xam nga ni 8 heures de temps boo ko dee nelaw, maanaam chaque jour booy nelaw normalement, bu la Yàlla waajalee 60 ans, yow un tiers de ta vie nelaw nga ko. Maanaam bu ñu jëlee sa dund xaaj ko si ñetti xaaj, benn xaaj da nga kaa nelaw. Donc yow koo xamante dana fi indi pour mu jaamu Yàlla, mu war a woor, mu war a déglu lu baax, te naturellement dina nelaw moom un tiers de sa vie, naturellement da nga ko war def. Ñu ne war nga lekk. Ñu ne nit ki bu fekkee ne dafay lekk chaque jour, mu ne añ bi benn waxtu lay jël, at mu nekk dana nekk 15 jours ci dundam, 15 jours, 15 fan sa jour añ kot reer goo ndekki goo boo naan ataaya mu deng. Donc boo dëkkee di añ di reer di nelaw, daanaka sa genn wàll dund moom jaamu goo ko Yàlla, jullee goo wooroo ko, yaa ngi nelaw naan ataaya di reer. Moo tax nag yoon saa salaam bon même boo xoolee islam ce qu'on appelle al urgence, baadiru la Yàlla di wax. Yow sax baadiru ixtanim, na nga jëfandikoo, wa saabixu saari'u, gaaw leen, wa fii zaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Donc on sent que le temps va très vite. Sax loolu la wax, nee na axiru zaman day dem ba waxtu bi dafay gaaw. Te axiru zaman bokk na ñu ngi koy xamee yoon saa salaam nee na bu'istu wa saa kahaatayni. Yow saa nee na man dañ maa yebal rek yow man xiyaam daal di waaj a ñëw, baaraam bi li mu sudee baaraam bi loolu mu des yow man xiyaam. Iqtarabati saa wan shaqal xamar, ba yonent bi xaaree weer wa la yow man xiyaam jege si. Nee na mawti, nee na man Muhammad su ma génn àdduna rek yow man xiyaam jege si na. Mais gis ngeen ni jumtukaay yooyu yëpp mu ne yéen yow man xiyaam jege si na, mooy wane nag temps bi dafay gaaw.
Bu temps bi gaawee nag, léppay gaaw. Mais imagine nag yow nga bëgg ci boole tout le temps nag ngay surf internet. Nee na sa téléphone bi, tubaab bi def na benn reflet, képp ko am téléphone au minimum, maanaam naka day lu mu tee lu mu néew néew, chaque jour di nga xool 150 fois, 150 yoon lan ak 50 di nga xool sa téléphone nii, xool ban message la am, tegaat dafa nii, tegaat 150 fois par jour. Loolu moom xasida boo ko xool mu jeex, xasida boo xool 150 fois mu jeex. Donc yow kon yaa ngi añ, di reer, di xool téléphone, di nelaw, te jullee goo ba léegi. Gis nga kon, gis nga lu mu commencé lor yow. Heure boo xëyee rek nga taal sa internet, da ngay yeewu suba nga taal internet, taal télé, yore téléphone portable, yore téléphone fixe, yore Skype, yore Facebook, yore Viber, yore WhatsApp, am internet, di wut wifi. Nga xamante ne bu internet bi jeexee sax nga dof. Dem ba ce qu'on appelle ñoo xamante ne dañ addiction, maanaam ni cigarette mel ci ñoom, ni sàngara mel ci ñoom, nga xamante ne bu nu tuxalee du nu nekk. Am na ñoo xamante bu nu surfewul du nu nekk. Ñu ne tubaab britannique yi, maanaam ñu nekk Angleterre, 70% ci ñoom balaa ñuy tëdd ñoom ñëpp daan xool seen compte Facebook, xool seen ay message, tontu ko. Te ñu ne loolu baaxul ci bët. Écran bi ngay xool 150 fois, neen loolu baaxul ci bët. Loolu moo tax nit ñi bu ñu commencé am 40 ans, ñoom ñëpp am problème bët. Écran bi ñuy xool la. Donc boo xëyee télé ngay xool, di lire journal. Moo tax même boo xoolee gars yi créé léegi groupe de presse yi, dañ lay fexe yow doo rëcc. Dañ lay créer journal en ligne, créer le journal physique, créer le internet, créer la télé, créer la rajo. Maanaam ñu ne waajo mun ñoo rëcc. Boo tëddee sa lal, comme fay nga lampe yi, nga taal rajo, boo yeewoo nga taal télé, soo génnee nga jël feuille bi nga lire, boo ñibbee sa kër nga surfer. Amoo foo jàngee Alxuraan, amoo foo jaamu Yàlla, nga topp ci alaat yooyu rek xataa zurtumul maqaabir, ba dee bett leen. Subhaanallah. Donc loolu bokk na si jumtukaay yi nga xamante ni gis ngeen njëriñ ma la doon wax sànq ak lor gi nga xamante moom la àndal. Kon jullit ban taxawaay la ci war a am gannaaw gis na lor yi ak njëriñ yi ci gaawal boo xam ne gaawal nañ ko? Jullit bi dafa war a xam moom bi nga sosee ci kaw suuf dañ ko indil ay mbir. Lan mooy dañ ko indil ay mbir? Doomu aadama dañ ko wax bi la Yàlla indee ci kaw suuf, Yàlla mu ne la nag ñëw nga ci kaw suuf, lépp a dagan. Moom la la usul jàngal, nee na al aslu fil amri al ibaha, maanaam cosaanu mbir yi moom mooy lépp dagan. Bi Yàlla indee maam Adama alayhi salaam ak maam Hawa alayhi salaam, bi leen Yàlla indee ci kaw suuf, dafa ne leen lépp a dagan, dara araamul. Ndekete yow kon yi araam après la ñëw benn. Deuxièmement, lépp lu araam lu ngeen gis ci islam rek am na nas sarix, maanaam lépp lu araam ci islam am na texte. Islam lépp lu araam am na texte, am na nas. Maanaam lépp loo xamante ne Yàlla neen wérul, baaxul, bëgguma ko, am na fu ko Yàlla waxee. Maanaam Yàlla du la wax lii laa bëgg, Yàlla dafa naan lii bëgguma ko. Yàlla du wax suukar dagan na, pomme dagan na, xaal dagan na, tàndarma dagan na. Yàlla du waxee noonu. Yàlla dafa naan mbaam xuux araam na, médd araam na. Xurimat alaykum maytatu wa dammu wa lahmul xinziir wa ma uhilla ghayri llaahi bihi wal munxaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala illa ma zakaytum wa ma zubiha ala nusub. Voilà, il vous est interdit de consommer des cadavres, il vous est interdit de boire du vin, il vous est interdit de consommer le porc. Donc araam na ci yéen ngeen lekk mbaam xuux, araam na ci yéen ngeen naan sàngara si ngeen, araam na ci yéen. Looy jànge ci loolu mooy leneen lu araamul dagan na. Donc benn waaye bu la fekkee ngay lekk sa mbët, mu naan la ndax dagan na wala araam, da nga naan fan la araamee. Islam day indi ay ce qu'on appelle ay qawaid, ay règles. Danaan la daal lépp lu am sell, ay canine, ak lépp lu am ay weewam dafay génn, araam naa lekk. Kon même boo demoon ci àll bi nga gis benn mbir boo xam mosoo koo gis, mais amul sell, amul ay we, lekkal, dagan na. Pourquoi? Parce que amul fenn fu nu araamee. Boo tukki woon tey ji nga gis benn ñam, xam nga ñam bi lan la, mais bu fekkente ne xam nga ni base bi amul lépp lu araam rek, loolu la. Moo tax ci usul dañ naan la al ashyaa'u yuhkamu bi baqaa'iha ala usuliha xataa yaquma xilaafu zalik. Cosaanu mbir yi dañ leen di attewoo ci seen cosaan Ba keroog lu wuute loolu daal di am. Al ashyaa'u yuhkamu bi baqaa'iha ala usuliha hatta yaquma xilaafu zalik. Kon bi ñu ñëwee ci kaw suuf, Yàlla woon lépp dagan ba mu des ci araam. Donc internet, téléphone, yooyu yëpp, alaat yooyu bu ñu ñëwee, tant que amul benn texte bu leen araamal, kon par défaut ci njëlbeen danoo dagan. Donc bu la neexee yor sa téléphone, bu la neexee nekk internet, lépp dagan na. Loolu mooy cosaan bi. Waaye nag yi araam ñi ngi araam ba léegi. Innal xalaal bayyinun innal xaraama bayyinun fa baynahuma umurun mushtabihaat. Le licite est clair, l'illicite est clair. Li dagan leer na nañ, li xaraam leer na nañ. Fa baynahuma umurun mushtabihaat laa ya'lamuhunna kasiirun minan naas. Léegi nag kon lépp lu ñëw nag, fas'alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Ñu ne Facebook lu ci islam wax, ñu ne ah, islam lu mu waxoon rek mooy bul xool lu xaraam, bul bind lu xaraam, bul saaga doomu aadama bi, bul wane sa awra, defal loolu. Heure julli bu jotee nga bàyyi dem julli. Su boobaa nag yaa ngi respecté islam. Donc ormal islam, respecté texte islam yi mooy base bi. Leen lu ñëw na nga xam noo jaanoo ak moom. Kon julli bi taxawaay boobu la war a am. Moo tax kon julli bi base moom mooy lan? Mu jàng ba xam diineem, lépp lu ñëw mu xool nan lay jaanoon ak moom. Moo tax boo xoolee cosaan bi, moo tax yow saa sam bi ko Yàlla indee ci kaw suuf, lan la ko woon ñu ko wax? Iqra bismi rabbik. Ban bi iqra wa rabbukal akram. Su nga ñaari iqra yooyu daf lay jàngal ñaari xam-xam. Iqra bismi rabbik, ulumu diin, war nga xam xam-xamu diini. Su ko naap al ibadat, awwalu maa yajibu alal mukallafi tashihu imaanihi, nga xam sa ngëm Yàlla, nga xam sa pas-pas mu leer nañ, nga moytu seytaan. Moom la Cheikh xam ne naan ruumu jihaad yaa shubaan falakum bi xadan al jinaan si talu shubaan. Ruumu, na ngeen sàkku yéen waxamaa day ruumu jihaad na yaa shubaan falakum bihi xadan al jinaan. Mu ne yéen waxambaane yi daneen sàkku jaar nafs, falakum bihi, da ngeen ci am ca xeex woowee al jinaan, ay aljana dul jeex. Daana fahum daalun laa yelin. Vous avez quatre ennemis qui ne sont pas impuissants. Am ngeen ñeenti noon yoo xamante ne nooyooñu. Donc yow boo gaaree noon yooyu, seytaane, nafsun, hawa, dunya, nga gaar ko sa kanam, mais lenn lu nekk da nga mën xool nooy comporter ak moom. Bu loolu leeree suñu bopp rek, daan xam fu ñu jëm. Nga fexe ba sa nafs du la mënal dara, nga gérer ko. Nafs, sa bakkan nga gérer ko. Àdduna noo koy gérer, seytaane noo koy gérer, nga xamante ne lépp jàngal nañu ko. Seytaane nga xam fu muy songe, nga xam ne ñoom dafa am fu ñuy songe, am fu ñuy néewee doole, nga xam seen ay arme, seen ay jumtukaay. Loolu day tax nga xam noo koy xoole. Su boobaa loolu da lay yombal nag nga xool nag naka ngay nekk ci àdduna. Su boobaa loolu nag day tax nag yow boo xëyee internet, li dagan di nga xam, li araam di nga xam. Donc boobaa di nga tax yow di nga dugg ci site boo xamante ne xam-xam lay jàngale, doo dugg site bu am ay mooy Yàlla. Di nga dem site boo xamante ne Alxuraan lañuy jàngale, doo dem site boo xamante ne musique dañ fay def. Ndax site bi am musique ak site bi am Alxuraan yëpp ci internet lañ bokk. Kon yow yaay am jumtukaay booy segg ba xamante ne yow doo am benn coono ci loolu. Donc dañuy tënk waxtaan bi ngir bàyyi nit ñi amaale ay questions yu ñuy laaj. Donc lépp loo xamante ne jub na ci waxtaan bi, ñu ngi bokk ci borom subhanahu wa ta'ala. Lépp lu dëng ci matadik doomu aadama la. Ñu ngi sant borom subhanahu wa ta'ala, di leen gërëm seen déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di sant bu baax Serigne Biram ci thème bu am solo bi nga xam ne moom la ñu andil, muy ak technologie nga xamante ne mooy jumtukaayu xarala yu bees yi nga xam ne dafa xew, lan la mën a yokk jullit bi ak lan la ko mën a yàqal. Loolu doon thème boo xam ne thème bu am solo la, thème bu jar di waxtaane la, ndax dafa mel ni jamono da koo laaj. Bu ñu xoolee itam ci jumtukaay yu bees yooyu, jamono yu njëkk ya da nga daan gis mag moo xam ne day ŋàbbu rajoom, yor ab torse ci loxo ndeyjooram, takk montre, waaxu jëm ca télé ba. Léegi loolu lépp fu mu toll nii tubaab bi da koy dajale la ko ci benn jumtukaay bu ndaw, nga ŋàbb ko sa loxo. Téléphone bi ngay yor, torche da ciy am, montre am ci, télévision am ci, internet sax mën na ci am. Kon loolu ban taxawaay la ci jullit bi war a am? Loolu lu mu war a xam la. Boo xoolee itam lim mën a yàq itam bari na, ndax ci wàllu Facebook bi nga xam ne tudd na ko, muy tudd te sëñ Modou andi ci temps bu yaatu bi, lim mën a yàq dafa bari trop. Ndax boo xoolee am na ci Facebook bi jamono yee ci ginnaaw rek benn waa joo xam ne bokk na ci nax yi muy def Yenn ci ñoo xam ne ñu wekk lañu, photo jigéen la ci def. Su ko defee nit ñi yaakaar ne kooku ku am la, ku existe la, fekk amut. Ni tey def loolu, def ko ci écran am, nit ñi di connecté, yaakaar ne ñu ngi wax ak jigéen, fekk wax ñoo moom. Loolu lu jara bàyyi xel la, nga xam ne sutura boo seetee amu ci. Kon jar naa def attention bu baax a baax a baax. Sëriñ bi, waxtaan wi am na solo. Laaj yi itam bari na, waaye ñu seet ci yenn laaj. Kii day laaj, nee na def say information ci internet ndax baax na?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi gërëm ñëpp jël kàddu itam. Yàlla na borom santaala fay ñëpp ñi nga xamante ni def nañ ci ay jéego ci mbir mi ba mu sotti. Ndax def say information internet ndax baax na? Waaw, ça dépend information yi ak fi nga koy def. Maanaam ñaar la, maanaam ça dépend ci lan nga bëgg yëgle ak fan nga koy def. Benn, am na mbir moo xamante ni islam da ko jàppee mbóot, maanaam c'est intime. Lépp lu intime moom warul dem internet. Benn, bu fekkente ne loo xamante ne ñëpp mën nañu cee jot nag, mën nga ko def fépp. Donc sa information mën nga def ci internet. Par exemple comme Facebook, yenn saa da ngay gis koo xamante ni seen kër bu fa ngénte amee mu def photo bi, lu fa xew mu def photo bi, jël photo liir bi sax dafa koy def foofu, alors que liir ba bu màggee mën nekk président de la République, après ñu jël photo mu di ko def si. Donc loolu yëpp ay tooñ la, maanaam yooyu yëpp ay mbir yu ñu war a moytu la yoo xamante ne. Donc même booy def internet wala Facebook, defal loo xamante mënta ñàkk, lu ñëpp xaj. Mais yenn mbir yoo xamante c'est intime, loo xamante ni yow kott la moom yow kott la yitteel, mën nga ci def. Mais loo xamante ni c'est vraiment intime, du ko soxla. Fan nga koy def nag, ça dépend. Yenn saa yi nga def ko sa biir email pour envoyer ñi am sa compte email, yenn saa yi nga def ci benn site internet parce que da nga bëgg a jàngale. Waaye bu fekkente ne ce sont des informations vraiment personnelles, loolu dañ lay wax tu vas garder ça pour toi, da nga koy téye pour yow. Salaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf sëñ Biram. Kii itam mu ne laaj yi sorewut, nee na ndax Facebook jëfandikoo ko am na njëriñ wala déet? Wala nee na itam kii itam nee na Facebook bu amee njëriñ itam lan lay yàq, lan nga seetlu ne moo ëpp ci li muy yàq ci jamono ji?
Waaw, Facebook, comme ni ko sëñ Modou waxoon léegi, am na njëriñ, am na luy lore. Donc moo tax nit ki ci personnalité am lay dépendre. Am na ñoo xamante ni seen Facebook dañuy xëy ci nekk su suba ba ngoon, léppay am njëriñ, ndax ñun xam ñu am njëriñ lu baax nañ ciy wax. Comme surtout Al Wafa bi, boo demee seen Facebook mën nga fa yendu, lu baax ngay jàng. Donc kon loolu dara newu ci. Mais mën nga dem ci beneen Facebook itam, maanaam fekk fa leneen. Donc ça dépend ci Facebook bi muy connecté wu ak bi muy xool. Léegi nag baax na ak baaxul mooy la fa nekk rek. Maanaam bu kenn mënul wax Facebook baax na, kenn mënul Facebook bon na. La koy baax ak la koy bonal rek mooy la fa nekk ak yow li nga cey def, loolu rek la.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na lan moo wuutale net ak com ak sn?
Ok, voilà, laaj bu am na solo. Point com wala point net wala point sn. Point com mooy bépp serveur boo xamante ne wàllu commercial la, maanaam booy def ay mbiru njaay yépp ci point com nga koy def. Point net, c'est tout ce qui est maanaam internet. Maanaam internet moom mooy lan? Ay site en ligne wala ay benn entreprise bu jóge fenn, yooyu point net nga koy def. Bu dee point org mooy organisation yi, organisation yëpp point org la ñuy def. Léegi bu dee point sn moom mooy pays bi, parce que mais loolu sax xam-xam la boo xamante ne yàggul ñu commencé, maanaam ñu ne chaque pays day am extension boobu, ce qu'on appelle les extensions, parce que c'est pour maanaam dëkk bu nekk dañuy bañ bu ëllëgee, comme par exemple comme Touba, baat la boo xamante ni léegi ñëpp a koy woote woo. Ñu ne kon waa France, murid tubaab yi nekk France, bu la neexee créer seen site mu nekk touba.fr. Waa Sénégal am touba.sn. Waa Chine, chinois yi créer seen tuddee ko par exemple touba point chine. Donc loolu day tax Touba bi di law, mais baatu extension di ko wane. Bu fekkonte ne benn rek la, point com la, kon ku xas ba jël loolu rek keneen du mën a am site boobu. Donc extension yi loolu lay jëriñu ko pour site yi gën a mën a tas. Mais deuxièmement itam, pour bu nit bu créer entreprise am aussi mu mën ko protéger. Par exemple tey jii soo créé woon sa benn entreprise nga tuddee ko par exemple a Rijal. Rijal bu amee ay këyit mu nekk Sénégal, nga dem BCA, donc rijal.sn bu amee, même que su créé Rijal du amati point sn. Donc Sénégal danaan la benn entreprise bu tudd rijal.sn laa mën a reconnaître. Donc point sn yi, c'est pour identifier entreprise boo xamante ni moo tey jii soo ko bëggoon tey dana laaj ay këyit wane ne yaa moom entreprise. Parce que bu njëkk ba dañ doon gars yi dañ doon naxe si loolu, maanaam nit day créer benn site am rek, wala boog nga créer sa benn entreprise, laataa ngay jublu ci wàllu internet wala informatique, am na ku la jiitu.
Mi ngi mel na nga créé Rijal rek di ko wax naan man créé na entreprise Rijal, benn waaye dem jënd rijal.sn, nga soxla ko rek fekk jënd nañ ko. Comme que site bu mi ngi doon jar par exemple ay 20 euros wala 10 euros, moom mu ne 1 million laa la koy jaayee parce que moom moo ko yor. Donc loolu moo tax ñu def mbir yooyu. Wallahu a'lam.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na navigateur yooyu nga doon wax sànq, nee na ban moo ci gën?
Navigateur yi, bi ci gën mooy bi la gënal. Donc parce que yëpp ay technologie la yoo xamante ni kii la, mën nga tagg bi tagg bee. Man je ferai pas la promotion des navigateurs. Gis naa ne daal ñoom ñëpp dañuy permettre ngay surfer, mais benn bu nekk am na nekk ci ginnaawam, parce que bu dee Safari moom mënoo génn lu dul Apple, maanaam waa Apple ñoo ko am. Mais instant bi ci kaw suuf ñëpp d'accord nañ ni Internet Explorer ak Firefox moom la ëpp li gars yi di utiliser. Mais boo xoolee rigoureusement, Firefox moo ëpp ay clients. Google Chrome, waa Google ñoo ko créé. Boo xoolee ordre bi, Firefox moo nekk ci kanam Internet Explorer, après yeneen doogay ñëw. Donc fekkente ne Firefox moo ëpp la utiliser, da ngay jàpp ne peut-être moo gënal doomu aadama yi. En tout cas bu dee wàllu informaticien yi, ñun informaticiens yi moom Firefox moo ñu gënal, waaye ñeneen ñi nag ñi xool leneen. Bu fekkee ne informaticien nag ñooy dalil internet nag, ah kon nag ñu jël Firefox. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Biram. Kii itam nee na ndax jumtukaayu xarale yu bees yi nii, ndax mënees na koo tere wala déet? Lu mel ni ki télé, ndax mënees na koo tere nit ñi, wala rajo wala portable wala yu mel noonu, ngir mu doon saafara ci musal ñi nga xamante ne mosuñu cee dugg?
Waaw, tere ko moom je pense que du pexe quoi, parce que comme que am na njëriñ pour man da nga canaliser doomu aadama yi, ñu yar leen ba ñoom bu ñu demee ñi xam lan moo baax ak lan moo bon. Pour man télé ak internet kenn waru ko tere kenn, waaye dana war a yar nga am jikko bu baax boo xamante ni même bu fa kenn nekkul daa xool internet, parce que buñ la ko teree ñaata yoon la nit mën a jëriñu ko sur internet. Kon fexeel ba nga jëfandikoo ci internet bi, waaye na nga am yaru diina goo xamante ni soo gisee lu xaraam rek di nga ko bàyyi.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na lan ngay dénk xale yi nga xam ne dañuy dem ci internet bi bëgg di gëstu, lan lañ fa mën a jëriñoo? Nee na loo leen di dénk. Ak itam ndax nee na xool écran bu yàgg, moo xam télévision la wala internet wala ordinateur, nee na ndax loolu baax na ci bët?
Waaw, maa ngi départ bu njëkk bi, écran moom baaxul ci bët. Donc xam na ne ñi nga xamante ne ñooy jëfandikoo internet toujours wala écran yi, ñun daanaka bu nu amee 40 ans ñoom ñëpp dañuy takk ay verre myope. Donc loolu kon wane ni maanaam baaxul ci bët, waaye teewul nit ñaa ngi ci jëriñu ko. Donc baaxul ci bët, mais yaay xool noo koy xoolee, écran bañ jege sa bët. Soo koy xool ba sa bët commencé metti nga fay ko. Itam lu bari li sonal doomu aadama seen bët yi moom mooy nga nekk fenn di seetaan télé wala nekk ci écran ba pare nga fay lampe yi. Donc loolu ñu bari nañ ci bàyyi xel, maanaam ngay seetaan télé, lampe ne bi boo ko fayee écran télé bi, maanaam lépp loo xamante ne mooy force bi, intensité yëpp sa bët la ñëw directement. Moo tax bu nga taal da ngay gis sa bët yi dama wexee. Moo tax danaan la boo nekkee ci fu lëndëm da ngay fexe ba lumière bi ba tasaaroo nga doogee mën am accès. Donc loolu ñu bàyyi xel bu baax. Donc loolu moom mooy laaj boobu. Léegi ñiy gëstu am na ñoo xamante dana xaw a tayal, am na ay ndongo yoo xam dañuy teel a dem internet, loolu itam baaxul. Maanaam jàng dafa am yoon. Am na xam-xam yoo xamante ni ci daara ji nga koy jëlee, am na xam-xam ci classe bi nga koy jëlee, am na yoo xamante ni sa sëriñ moo la koy jàngal, am na xam-xam mën nga mottali ko internet. Waaye xëy judd rek ci songu internet aussi loolu baaxul tam ci ndongo buy jàng. Internet da nga ciy mottali ko, waaye kenn du ci jàngee. Loolu na ci bàyyi xel lu baax.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na sëriñ bi jumtukaayu xarale yu bees yi ndax nee na am na ci Afrique fu ñu koy liggéeyee. Nee na bu fekkee am na ci Afrique itam nga wax ko ban dëkk la. Nee na itam ci gëstu yi nga jot a def, lan nga seetlu ne moo ëpp lu muy yàq, ba xam li muy yàq ak li muy defar ban moo ci ëpp? Loolu la bëgg a wax.
Boobu laay départ. Liy yàq ak li muy defar ban moo ci ëpp, ça dépend ba léegi ci pays. Donc bu dee tubaab bi ñoom moo leen ëppal njëriñ, parce que ñu ciy faj nit ñi, ñu feebar ñu ngi leen ciy faj, banque, carte bancaire yëpp ci internet. Donc ñoom tubaab bi ñoom amoon na leen njëriñ trop, mais ñun dañ ciy perte temps. Tey sénégalais bu demee internet mi ngi dem YouTube day seetaan ay théâtre, bu demee Facebook waxtaan bu bëri la fay nekkee, su demee MSN day wax lu yoonam nekkul. Donc ñun sénégalais wala africains yi daanaka internet moom Xamuñ njëriñam. Ñun ay fo ak waxtaan ak wax ju bëre moom moo ci ëppale que leneen. Ko yéen daawoon na wax man kasura kalaamu kasura saqatuhu. Ñun boo xoolee internet, wax ju bëre nañ ci gën a def que tubaab bi ko sos loolu. Tubaab bi moom bu taalee ordinateur amoon na ko njëriñ, mi ngi ciy génne ay milliards am, parce que boo xoolee dañuy wax ni Britannique yi ñi ngi perte daanaka 2 milliards par année. Fekk li ko waral moom mooy instant bi gars yi nekk seen bureau di chatter biir Facebook, te ñoom seen chatter benn Facebook matul ay une minute, 2 minutes. Maanaam tubaab bi nekk bureau mu jël une minute daal di koy chatter Facebook, dana ñàkkal dëkk bi 2 milliards. Bu dee États-Unis 600 milliards la nañuy perte ñoom, te ñoom li ñu def bëriwul. Imagine Sénégal nga xamante ni ñi nekk ci bureau yi, bu ñu xëyee li ñu njëkk xool mooy Facebook wala xool yeneen sites yi, xool yeneen sites yoo xamante ni wax ju bëree fa nekk. Kon boo xoolee ñun moom daanaka njëriñam amuñu amaluñ ko, parce que mooy beneen laaj bi mooy fan la ñuy defaree affaire informatique wala kii. Bu dee Sénégal wala bu dee Afrique, li ëpp ñun ay kii nañ ay consommateur. Moo tax boo xoolee même ñi ñuy jàng informatique, yenn saa da ngay dem ba Europe ngir eggale sa xam-xam yi. Mais léegi tas na ba ce qu'on appelle les logiciels, ñun dañuy defar ay logiciels. Donc logiciel xam-xam la boo xamante ne léegi jàng na ci université yi. Wari bi ngeen gis ñi ko utiliser, ay africains ñoom ñoo ko defar. Ay Money Express, ay africains ñoo ko defar. Donc ay sénégalais ñoo defar yooyu. Donc pour te dire, Wari bi, Joni Joni bi, ñooñu xam naa leen, daanaka am na ñoo xam ñoo jàngandoo, donc ñoo defar système bi. Man fa may nekk CCBM online, pour nit jënd ci internet, nga xamante ni looy jënd ci internet ci site bi ngay jaar, système bu moo ko defar. Donc pour wane ni sénégalais yi, africains ñi ngi defar ay xarala yu mucc yoo xamante ni télévision yi ngeen gis tamit ay sénégalais ñoo ko installé. Am na télévision bu Sahel mu nekk Mauritanie, télé privé bi, daanaka lépp mën naa ko installé ci sama xam-xam gannaaw maanaam bi ne Yàlla subhanahu wa ta'ala yombale loolu. Donc mooy wane ne africains yi, sénégalais ñu ngi liggéey muy sotti, wante nag bëriwul par rapport ak ni mu waroon bëree.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na xam naa Twitter la bëgg a wax, mooy comme xeetu Facebook, nee na mooy lan?
Ah, Twitter.
Waaw, Twitter. Nee na mooy lan? Nee na itam bu fekkee itam lu am njëriñ la, ndax am na sikk?
Waaw, Twitter ak Facebook daanaka benn rek. Mi ngi mel nga wax Internet Explorer, nga wax Firefox, daanaka ay wujj nañ sax, ay wujj laa ko sañ wax. Mais boo xoolee Twitter côté États-Unis wala anglophone yi, maanaam ñi wax anglais la ëppal doole ak saar yeeg yooyu, maanaam ñi nga xamante ñooy people yi. Daanaka Twitter moom boo xoolee foofu la gën a kii. Ñoom ñaar seen différence bëriwul, maanaam ay réseaux sociaux noonu, maanaam ay nit moo ci connecté wut ay xarit, après ngay xool nga ban relation nga am ak doomu aadama bi. Donc li ci am njëriñ mooy njëriñ bi ngeen ci def, lor gi ci itam mooy lor gi nga xamante ni yéen a ci def.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na gannaaw ba mu rafetloo waxtaan wi, nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Nee na dafa bëggoon ku ko leeral diggante différence bi am ci audiovisuel ak numérique. Nee na ndax da koy dégg lu bare bari, ban différence la am?
Waaw, audiovisuel ak numérique daanaka mënu wax différence parce que ay mbir yoo xamante ni ñooy ànd. Audiovisuel, audio moom mooy son bi ngay wax, maa ngi wax ngeen dégg, loolu audio la. Visuel mooy vidéo, mooy yéen nga may gis. Numérique nag mooy jumtukaay bi mu jaar ba ngeen may gis. Parce que bu njëkk ba yaa su ko appelle li ñu doon wax analogique boobu, bu njëkk ba maanaam flux yi, maanaam information ni mu doon demee ak fi mu doon jaar dafa wuuteeg léegi. Léegi maintenant tout est numérique. Bu nee numérique moom mooy tout ce qui est digital. Boo xoolee mooy ce qui est binaire. Binaire moom mooy 0 ak 1. Moo tax boo xoolee léegi dañu wax sax léegi après télé day nekk ay télé numérique, du nekk ay télé analogique. Donc numérique mooy lépp loo xamante day jaar ci ordinateur, loolu ñuy wax numérique. Donc boo fexee ba vidéo bi jaar ci ordinateur, numérique la. Boo fexee ba audio bi jaar ci ordinateur, numérique la. Boo fexee ba leneen tamit, photo bi jaar ci ordinateur, on dit photo numérique, n'est-ce pas? Donc numérique mooy bépp jumtukaay bu bawoo ci biti fexe ba jaar ci ordinateur moo am ci écran, loolu mooy numérique.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na day laaj ba xam lu ñuy wax digital, nga xamante ne comme appareil boo xam ne da ngay laal sa loxo mu di ko doxal, ndax loolu am na lu muy def ci doomu aadama, ci nit ki, ak itam yi nga xam ne da ngay xool itam sa bët di koy dawal ak yooyu yu mel noonu, ak verre yu bees yi nga xamante ne mel na ni américains yi sos nañ ko muy Google te yegg seegut fii te mi ngi ñëw. Nee na loolu lan moo ci sa xalaat?
Jërëjëf, kooku mu xam na il est moderne quoi, parce que xam na loolu yëpp. Digital boo xoolee maintenant tubaab bi dafa fexe ba temps bi gaaw, maanaam comme nga temps bi doo la xaar. Boo xoolee bu njëkk ba da nga doon bind ak sa loxo.
Moom la ñuy wax clavier. Léegi ñu créé ce qu'on appelle les tablettes. Tablette, c'est digital. Mais gis ngeen digital boobu, sa loxo boobu ngay pousse écran muy dem. Tey jii bu nit génnoon àdduna, maanaam bu nit deewoon tey jii, boo jëlee loxoom soo ko poussé du dañ, parce que nit dafa am courant. Nit yaramam dafa am courant. Courant boobu nag la tubaab bi di récupérer, moo tax yow ngay pousse muy dem. Balaa nga doon xam courant nag, boo nga jël bic bi rek wala dara, booy pousse du dem parce que amatul courant. Moo tax yow sa courant nañuy récupérer pour ngay pousse loolu. Donc digital loolu la. Lan mooy njëriñam? Pour mbir yi gaaw, parce que xam nga nit ñi ngay fel moo gën a gaaw ngay bës. Ñi créé système boobu. Léegi am na boo xamante ni c'est côté si bët la. Waaw, donc xam nga loolu moo gën a gaaw. Waaw, léegi parce que toll nañ foofu. Léegi nag loolu ban njëriñ la? Njëriñ la mooy dafa gën a gaaw. Ban lor la nag? Am na ay lor yoo xamante ne nag moom mooy wàllu sa wàllu santé, mais c'est maanaam sakkanul par rapport ak njëriñ ji mu am. Donc mën nañ ko gérer. Xarala yooyu di bees yooyu di ñëw nag, day ñëw comme d'habitude, mais nag base bi moom mooy yow na nga am ngëm Yàlla gu lay permettre bu ñëwee nga xool ban bët nga koy xoolee. Parce que am na ce qu'on appelle les 3D, système 3D mooy dana fexe ba nit ki ñi nga doon xoolee ci télé bi mu nekk benn plan 2D, maintenant nga gis 3D, trois dimensions, maanaam image am ay profondeur. Profondeur ba moo tax même nit ñi bu ñuy créer ce qu'on appelle les fonds verts, dañuy créer benn lumière, créer profondeur bi pour nga booy def 3D mu am réussite. Yooyu ay xam-xam la yoo xam ne day permettre bu ëllëgee maanaam image bi gën a baax, gën a set. Loolu nag ngir mbir yi gën a jag la rek ci wàllu àdduna. Bu ñëwee itam ñu xool li ci baax ñu jël ko, li ci dagal itam ñu jëfandikoo, li xaraam aussi ñi xam ni dafa xaraam. Njëriñ li moom yaakaar naa mooy ëpp toujours lor yi côté, parce que pour nit ki mbiram gën a yemb la.
Kii itam day laaj, nee na comme loolu nga doon leeral sànq, nee na loolu ban jeexital la mën a def ci xolu jullit bi, maanaam xool image yu bon yooyu ci internet bi, di ci naviguer, di ko seetaan, ban jeexital nga jàpp ne moom la war a gën a def ci xolu ki nga xam ne dafa gëm?
Waaw, ki nga xamante ni dafay xool yu araam, moo xam internet la, moo xam këram la, moo xam ci roq bi la, moo xam ci mbedd mi la, moo xam donc moom li koy jural moom mooy ay bakkaar. Yenn saa da wax ni mu ne waylun waadun fi jahannam. Nee na waylun benn xur la bu nekk biir safara. Mu ne nit ki bu fekkee ni dafay xool lu xaraam, instant bi muy xool lu xaraam ñu ngay gasal benn pax biir safara. Donc moo tax xool lu xaraam dafa garaaw. Moo yenn saa nee na bu njëkk bi kenn du la ci bindal bàkkaar, waaye ñaareel dañ ci am bàkkaar. Ah, lakal ula wala laka thaniya, maanaam bu njëkk bi parce que tayiloo ko, mais deuxième bi même Yàlla ci Alxuraan day wax yéen góor ñi ak jigéen ñi la ngeen sajj seen ay gët. Donc lu xaraam day wowal itam xol. Même ndongo biy jàng bu bëtam dee tegu ci lu araam du gaaw a mokkalati. Imaam Shafi jàngal nga, imaam Shafi demoon na ba mënatul mokkal, mais bi ñu seetloo bi ñu gam-gam ne xoola ndekete yoo benn jour daa am lu xaraam lu mu gisoon. Donc lu xaraam sa bët di ko tege day jur doo mënati mokkal, te ndongo moom bu mokkal rek génn daara ji.
Shakawtu ila waqi'in su'u hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Kon kii itam nee na yan yokkute moom nga teewlu yoo xam ne internet yokk na ko ci gëstu l'islam wala mu gaawal ko, lu mel ni logiciel yu bees ñuy installé ay miraas ak yu mel noonu.
Waaw, léegi internet moom yokk na lu bëri wax dëgg Yàlla ak logiciel yi gars yi créé, parce que logiciel miraas yi dafa am ay informaticiens, ay ingénieurs yu maîtriser informatique, ñu jël ay borom xam-xam yu maîtriser maanaam anu miraas li nga xamante ni ñu toog kenn ku nekk wax sa xam-xam, ñu créé logiciel bi nga xamante ni léegi boo ñëwee dañ naan rek ki dee kan la, kan la bàyyi, ñaata alal la bàyyi, ñu bës logiciel mu wax kenn ku ne mu am. Loolu moom dafay gaaw te loolu dagan la, mais nag toujours ci islam day am benn borom xam-xam bu validé. Maanaam islam ay logiciel rek du doy, même weer wi logiciel du doy, foog ñu jëm suñu bët di ko jëfandikoo. Maanaam loo ciy jànge mooy ay logiciel ay jumtukaay la yu ñuy yombalal, waaye nag xam-xam bi wér doomu aadama moo koy validé. Maanaam tey ji borom xam-xam mooy toog ñu dugal miraas bi yëpp nag mu ne waaw lii baax na, maanaam lii yenu na maanaam après ñu doog utiliser. Donc yooyu ay jumtukaay la. Donc islam bi aussi gën na wesaaroo. Léegi boo xoolee partout ci àdduna bi ñu ngi wesaare islam, te Facebook bokk na ci, internet bokk na ci. Donc loolu jumtukaay bu kii la. Instant bi Makka bu ñuy def par exemple xiyam bi da ngay seetaan, Touba bu ñuy def xiyam bi da ngay seetaan. Donc loolu ay jumtukaay la yoo xamante ni yow moo toogee sa kër, imagine ki nekk Europe namm Touba bu taalee teleem di seetaan li nga xam moo fi xew. Loolu jural na ko islam. Donc mais lor yi aussi, lor yi moom mooy lan? Moom mooy fexe na ba aussi ku bëgg saaga islam saaga islam.
Ku bëgg saaga mag ñi saaga mag ñi, loolu tamit ay lor nga la nga xamante ni bu njëkk ba kenn sañu ko woon, kenn sañu woon taxaw ci penc mi di saaga mag ñi, waaye léegi sañ ngoo nekk sa internet bind lu bon saaga mag ñi te kenn du xam. Donc loolu ay loraange la, mais njëriñ li ëpp. Ñii lore moom dañuy lore rek, mais ñiy jëriñ ñi ngi jëriñee. Yàlla subhanahu wa ta'ala ate jaam yawmal xiyaam.
Jërëjëf. Yaakaar naa waxtu bi da ci des bareetut, waaye ñu andi yenn laaj rek yokk ko ci. Kii nee na li ko jaaxal mooy naka la ñuy mën a jëndee ci internet dara ba noppi fay ko.
Waaw, loolu dina jaaxal koo xamante ni xamul nu muy demee, waaye itam du jaaxal ku xam nu muy demee. Maanaam jënd internet lan la? Parce que tout est virtuel. Lan mooy virtuel? Mooy loo xamante ni kenn mënu cee teg bët. Même borom xam-xam bu njëkk ba ñu ngi doon wax est-ce que maanaam, parce que islam am na ay charte njaay. Charte njaay mooy kii jaay teew, ki ni jaay teew, li ñuy jaay ñu gis ko prix sax. Maanaam nga joxe sa xaalis, ma jox la sama xaalis, ma gis nga jox ma, ma jox la marchandise. Donc loolu la ñuy wax mooy charte njaay ci islam. Mais borom xam-xam layal na mën nga jënd ci internet à condition que mu nekk site bu nu sécurisé, parce que site internet yi bu ci xajoon ñu wax leen ci y a ce qu'on appelle les protocoles, les HTTP, HTTPS. S bi soo ko gisee, boo xoolee internet, sooy jënd internet da ngay xool ci kaw, booy tapé benn site da ngay def HTTPS. S boobu mooy sécurité. Bépp site boo xamante ne amul S kenn mënu see jënd, c'est interdit, wala boobu site pirate la. Bu amee S nag c'est sécurisé, protocole boobu. Léegi nag naka ngay jëndee? Waa ji day gaaral li muy jaay virtuellement. Lan mooy virtuellement? Xam nga ne wari wala joni joni bi xaalis bi gis loo ko, yow da ngay dem joxe xaalis rek, waa ji envoyé la portable te envoyé la ay numéro, boo demee mu jox la. Noonu ma mel naka la demee. Mais fii sax da nga wax joxe nga xaalis, waa ji jox la benn këyit. Mais internet naka lay demee? Waa ji de fekkee oto lay jaay, day jël oto bi def ay photo oto bi, def ay numéro téléphone naa ma sàngam, wax la noo koy jaayee, mu créé benn carte bancaire, benn système bancaire bu ne ci ginnaaw. Yow booy dugal information da nga bëgg a jënd nangama sàngam ba bind loolu yëpp, daf lay laaj sa carte bancaire, nga génne sa carte bancaire, nga enregistré, mu vérifier ndax banque bi am nga xaalis. Su jàllee mu daal di koy envoyé banque bi. Léegi banque bi su xaalis bi jàllee dafay envoyé benn numéro ñiy jaay, ñun leen diw sàngam ne dugal na xaalis sàngam ci compte bi, mën leen nga jox oto bi, ba demee jox oto bi. Donc comme si système boobu lay demee rek. Am na système boo xamante ni da ngay fay, am na boo xamante ni da ngay jënd ba oto bi ñun la jënd nga ko, ñu ne la sa xaalis, boo ñëwee magasin nga indi xaalis ñu jox la oto. Donc ñaari def am na, mais mbir la boo xamante ni léegi tubaab bi léegi c'est le contraire. Léegi Europe boo yoree xaalis kenn du la óolu. Nee na nit ku normal waratul yor xaalis, nit ku normal waratul yor xaalis. Nit ku normal lan nga yore? Carte bancaire. Europe foofu noonu toll. Boo bëggee jënd da ngay dugal sa carte. Instant bi ci xam-xam boobu laa nekk di liggéey pour CCBM, fexe ba nit ki suy jënd du yoreti xaalis, carte la yor. Nga xamante ni kenn du la sàccati xaalis bi, poison bi mu yor, faux billet du amati. Ku la njum lan carte lay yóbbu, bu yóbbee carte bi nga woo banque nga ne bloqué leen carte bi, faqat sàcc wuti leneen dem liggéey. Donc loolu lay jëriñ.
Jërëjëf. Kii itam mu ne day laaj comme li ñu doon wax sànq ci yokkute jumtukaayu xarala yi, nga xam ne nit ki bu njëkk da daan ŋàbb yu baree bari, yor montre, yor rajo, dem di seetaani télé, yooyu yëpp ñu dayale ko defal ko ci portable. Ay verre moo ci manqué woon. Léegi ñi ngi liggéey ay verre yoo xam ne verre bi day am internet, di photo, di caméra, di filmer, di enregistrer. Loolu mi ngi am, mooy verre Google lu bees yooyu. Léegi muy laaj ba xam verre yooyu, ba xam bu fekkente ne ñëw na ci réew yi, ci réew yi Afrique yi ak tasaaroo itam, ndax bu boobaa insécurité du gën a bari.
Waaw, verre yooyu am na loraange mu indi, parce que déjà bi gars yi di sos verre yi am na yoo xamante ni, parce que tubaab bi dafa créé woon bi mu xoolee bu gars yi demee ci aéroport yi dara am ñu yore ay bombe wala ñu yore ay fetal wala ay kii. Léegi da nga daan ñëw ñu dugal ci roq daal day fouiller di xool yan mbir nga yore. Léegi tubaab bi créé ay verre yoo am boo ko solee waa ji buy ñëw da nga koy wuññi, maanaam waa ji sol dara. Donc waa ji day sol verre am rek di la xool. Boo ñëwee moom déjà du la sax laaj loo yor, xam na li nga yor, ndax moom ci verre yooyu futti na la. Ni ñoom ban ngay créé, c'était uniquement pour sécurité. Maintenant souvent boo xoolee, wax naa la sànq, internet cosaan bi américain ñoo doon créé pour xam seen biir soldats yi, dem mu nekk internet. Verre yooyu tamit sécurité la woon ci avion yi ak aéroport yi, mais dem na ba léegi ñi tas ko nag. Nga xamante ne tas na bi Amérique, ay xale yu góor dañuy sol ay verre, fekk ay jigéen, ay mère di leen xool ngir wuñu seen awra. Voilà, verre yooyu bu ñëwee fii noonu lay demee, que koo gis du solo te yére. Imagine loolu. Man ragal naa ni nag yooyu bu ñëwee fii la dëkk bi tase. Donc am na yoo xamante lay futti, am na yoo xamante ni moom internet lay am, du la futti moom, mais internet lay am. Nga xamante ni yow da ngay tiin rek ak say verre.
Duñu xam foo jëm ak say weer. Ngay photo di filmer. Li gën a yéeme mooy da ngay toog nit ki sax muy wax ay mbirom, nga koy filmer di ko photo. Avantage mooy kenn du jëwati, inconvénient bi nag mooy yaa ngi wuññi doomu aadama yi seen kii, parce que ku sol ay weer moom da ngeen noppi moom. Salaamaaleykum.
Yaakaar naa ku yóbbu waajal ko bu baax a baax jamono bi ñu jëm moom, ku yóbbu xam looy wax ak looy def ak fooy dugg.